Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Watt TV, la chaîne des patriotes.
Voilà, Abdou Aziz Mbaye.
Gars yi, mu ngi noonu seen journal Covid ci journée tey bi, le 17 avril. Journée tey bi ñu ngi am 17 cas, 7 cas grave, 10 cas communautaire. 10 cas yi samp nañu, bàyyi nañ leen ñu dem, maanaam ñu ngi sous contrôle judiciaire. Yeneen 7 cas yi yoraguñu lu ñu sampoo, seeni mbokk a ngi lijjanti bu ñu sampoo ba pare ñu baleen ñu ñibbi seen kër. Seen journal Covid la woon ak Bachir acteur. Lii la leen andiloon tey ci seen journal Covid. Gaa yaa ngi samp de, gaa yaa ngi wàcc, ñi fayagut ñu ngi lijjanti, seeni mbokk a ngi lijjanti nu ñu fayee pour ñu bàyyi leen ñu dem.
Nee nañ Tahirou Sarr moo ko joxel caution 150 millions. Est-ce que loolu c'est sérieux pour yéen? Est-ce que loolu c'est sérieux?
Ak ñeneen, yow ñooñu joxoo leen, ngay séddale ñoo xam ne boof nañ ci ay millions déjà. Parce que mbër yii ñuy tudd.
Ñooñu ëpp xaalis.
Boof nañ ci ay millions. Beneen bi ci gën a garaawati, Awa Diom Ndiaye, mooy dañ naan la, et loolu dage yu ministère des sports, ministère de la culture moo ko wax, mu ne dañoo joxe xaalis ba pare mu des 500 et nangam millions. Maanaam un demi milliard. Milliard, xaaju milliard. Ñu jox ko ministre bi, ministre ba à l'époque muy Abdoulaye Diop. Mu saisir le président de la République muy Macky Sall pour delloo xaalis bi. Pour delloo xaalis bi. Macky Sall ci boppam, loolu laa liir ci presse bi tey, mu ne leen nañu ko jox les ténors de la musique sénégalaise.
Ténor yoo xam ne ay milliardaires lañu.
Ténor yoo xam ne ay milliards la ñu toog tëdd ci. Nga xam ne mën nañoo toog atum lëmm duñ concert, du leen tee dund. Et plus grave, moment boobu, awo soo fàttalikoo, yàlla na ma yàlla baal, am na benn moment boo xam ne am na benn artiste bu mag ci réew mi boo xam ne da doon def ay concert, defe naa ci këram.
Streaming, live streaming.
Naan nit ñi nañ toog seen kër. Qu'est-ce qui s'est passé?
Léegi dama leen di defal benn affaire. Kii dugg ci caaxaan ak bëgg ñuy dem feneen, dama lay bloqué te dootuma la débloqué ilaa yow mi duuti nga wuti faux profil. C'est tout simple, parce que ay duulkat ngeen rek, un duulkat de moins. Li ñu waxoon ab na boobu, un uude de moins. Dégg ngeen, dama focus. Voilà, léegi nag ñu jàll, ñu dem ca Abdou Mbow, ñu jàll, ñu jàll. Réew mi nag moom, bu ngeen ko mënta yor, ñun mën nañ ko yor. Su ngeen mënta àtte gaay, ñun mën nañ àtte gaay. Mais nañ continuer temps stagnant bala ñuy dem feneen la mu yéene woon suñu kilifa yi.
Di Habib Sy Dabakh, man lañ ca teg duma ko ci teg. Habib Sy Dabakh laa ko tudd. Ku wàcc sa ànd nag, ànd boo dem fekk fa borom. Habib Sy Dabakh dafa wàcc àndam dem fekk ji beneen ànd, moo tax foofu lañ koy waxee boppam. Yaakaar naa ni su desoon ci ànd bi nga xamante ni moom la moom maamam bu tedd ba di Alaaji Malick Sy liggéey ci àndam boobu, di dugg ci ànd fenkat bii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, le plus grand manipulateur, le plus grand fenkat du Sénégal. Parce que tey su taxawee ne moom toog nag Ousmane Sonko 2 heures de temps, mu am ay seede yoo xamante ni mi ngi koy yëkkati ci moom. Sëñ Habib Sy Dabakh, ana maandute? Habib Sy, ana maandute bi la sa baay jàngaloon? Ana maandute bi la sa maam, maam Babacar Sy jàngaloon? Ana maandute bi nga xamante ni Alaaji Malick Sy?
Xam nga APR dañ ñoo yàgg napp. Xam nga ci lan? Maanaam moom Ousmane Sonko waxul ak moom de, Mame Mbaye Niang lay waxal ak Macky Sall. Moom maanduwul pour dugg ci. Habib mi féete côté Ousmane, mu ne ko moom mu maandu, moom mën na défendre, mais Habib mënta wax dëgg, te moom day défendre ci kaw xaalis buñ ko jox. Lii nag mooy màgget yi nga gis ñuy ramasse nii, mbër yeeg ñoomin seen yooyu yokk rey gu metti geeg yooyu yëpp, xaalis bu ñu leen jox moo taxoon ñu koy défendre. Habib mi nga xam ne dafa wéeru ci yàlla, ñi bëggul yàlla ñoo ne bu mu wéeru ci yàlla. Tange Tandian lii moo ko
bi nga xamante ni dañ koy vénérer partout à travers le monde la la jàngaloon. Dañ la yar ci këru diine, nga màgg ci këru diine, nga wàcc ànd boobu bëgg a dugg ci beneen ànd, nga jàkkaarloog benn fenkat foofu. Habib Sy Dabakh, xanaa gisoo woon loolu? Wala tey lan moo la yëkkati ba nga génn di wax? Wala da nga am intérêt ci suuf? Habib Sy, nga ne Ousmane Sonko tant que mayuñu ko jàmm, réew mi du am jàmm. Oustaz Assane Seck, loolu lañ ko tegee mandat de dépôt, et ministre de la justice tey dafa waroon saisir procureur, yow ñu teg la mandat de dépôt, parce que li Oustaz Assane Seck wax, yow wax nga ko, kon dañ la war a teg mandat de dépôt. Nit nag soo respecté sa bopp rek, ñu respecté la. Gis nga cëru sëriñ boobu, pour ñu jox la ko ak say taalibe, da nga waroon resté ci.
Voilà, Réew mi nag ñoo waroon a am fulla ak fayda. Justice bu àttee bàyyi suñu doom yi ci biir kaso yi, ñun ñoo war a jël ay yet, parce que ñun lañ doon noq. Noq ñu ministre de la justice, kenn tëju ko këram, amoon na autorisation génn dem fu ko neex moom ak seeni juge. Ñun ñi nga xam ne ñun lañ tëj, noq ñu ba pare, dajale suñu xaalis lekk ko, séddoo ko ba pare di ñu fontoo. Ñoom saay bu ñu leen àttee ba may leen liberté provisoire, ñun ñoo war a jël ay yet fekk leen ci biir dëkk bi, ñu seen ndey bu baax, parce que ñii dañu yeb, dañu yeb. Mais ñun ñoo ñàkk fayda, parce que lu ñu andi ñu coow ko. Gis nga ab sàcc dañ koy wulli. Soit ñoom ñu def le Aïssata Tall Sall waxoon, roñ leen ñoom ñëpp, yóbbu leen en sécurité, parce que dëkk bi dañu mer. Lu toll ni mbas, dëkk yépp di toppatoo seenu askan, yéen yemu leen ci toppatoo ñu, toppatoowu leen ñu, ngeen war ñoo bàyyi ñu dund, ngeen ne doyut. Lekk nañ seen alalu keesu réew, léegi nag dañuy wëlbatiku, il faut ñu yulli li nekk seen poche. Ñëw leen ngeen cotiser, ñu jox leen 1000 milliards, ngeen séddoo ko séddoo bu ñaaw. Ay rapport jàpp leen, au lieu ngeen wokk seen dox ngeen yoxosu, déedéet, ngeen rey suñuy néew, ñuy jooy ay néew, jaalewu leen ñu, jéemu leen a wax ci ñi rey nit ñi, jéemu leen a wax ci dara lu dul toog dañu kokkali. Tey nag carte ga leer na, carte ga leer na, carte ga leer na. Mais xaaral, xaaral ma ñëw ci waa APR, parce que ñoom xamuñu seen bopp, xamuñu seen bopp. Fii ñëpp a yeew. Gis naa Pape Djibril Fall nag, Pape Djibril Fall dégg naa ko, Pape Djibril Fall dégg naa ko. Moom xamul boppam, ah, xamul boppam. Tange Tandian, pare gu ma ci yow de, sa làmmiñ bu rëy bi. Comme réew mi dafa am ñoo xam ne nee nañ xamuñu ndax lii xewoon na fi, nee nañ xamuñu woon ndax lii xewoon na fi. Tange Tandian, nee nañ xamuñu woon ndax lii xewoon na fi. Li xewul ci réew mi ñëpp xam ko. Tange a ngi nii.
Parce que politique may xeexal man damay encaissé ba pare. Pour wax la rek, gis nga Ablaye Diouf Sarr, ba ñu ñëwee ci janvier bi, campagne yi commencé, dama ne gars yi bu kenn liggéey, nañ xaar. Gars yi wax man leen non, amuñu budget. Man leen amuñu budget. Ba ñu ne campagne yi samedi lay commencé, vendredi ñun dañu fayee ko suñu mois de janvier, pare nañ, yor lu ñu ñaar dërëm. Cheikh Ba, ba ñu commencé, Baye Ciss ñëw jox ma pour ñu def ay reprendre ay article. Maa ngi dem Dubaï, mu dem Dubaï. Kañ lay ñëw? Mu ne ma le 22 lay ñëw. Ma xam ne le 22 su ñëwee, le lendemain le 23 la ma bàyyi ba ñu liggéey une semaine, ma envoyé ko message, ma ne ko: père, instant yi de sama budget jeex na, li ma yoroon yëpp essence beeg nangam, ba sama benn caméra sax keroog ci xeex yi la daanu yàq te dañ ko war a defaraat. Mu boole maag doomam, ma encaissé suma xaalis pare ci. Man ba may liggéey ak ñoom boobu encaissé naa ba toog, parce que xam naa ni ku ci perte après doo fay. Moo tax man leen man du ma perte ak politicien. Xoolal date bi, man la 14 janvier, 14 janvier fekk def naa sama xaalis pare ci. Su ma neexoon sax du ma continuer liggéey. Man nii laay liggéey ak ñoom de. Man lay gëmuma leen, dama xam ne ni ko ci liggéey su paree du la fay. Xoolal, gis nga audio ma envoyé moo tax ma gisee li ma ne ñi dañoo ñàkk fayda. Man du ma xeexal parti politique boo xamante ne du ma am dërëm. Parti politique may xeexal man damay encaissé ba pare. Pour wax la rek, gis nga Ablaye Diouf Sarr bi, ba ñu ñëwee ci janvier bi, campagne yi commencé.
Waa APR ñoo ko ne dañ lay jox 40 millions nga ne Sonko dana violé pour ñu tilimal ko, salir honneur am. Man waxuma dafa violé de, mais dama ne li ñu ko accusé viol du dëgg. Viol bi am na wala viol amul, viol moom loolu gëmuñu ko parce que du forcé.
Dégg ngeen, ñoom xam nañ ne Ousmane dafa set wécc. Kooku ñu doon bëgg a fonto nag, topp ko ay at di ko fonto, rey ay nitam ba pare ne bu ko kenn jàppale. Ñoom am nañ droit jàppale fenkat yi, mais ñiy wax dëgg war a ñoo wax. Mu accusé fi doomu sëriñ ba pare nag wëlbatiku naan ñun dañuy saaga kilifa diine yi. Xam nga APR yéen amul lu ngeen war a yëkkati, amul lu ngeen war a yëkkati. Dégg naa nag benn jeeg mu ne ñu ne waaw, ñu ne ñoom waaw, Ousmane Sonko warta topp kenn, règlement de compte. Yéen Macky Sall ngeen fi fal, mu dem nangu ji 4x4 yi Ablaye Wade mayoon sëriñ si. Loolu da ngeen ko fàtte, boobu ànd ngeen ci. Yéen Macky mën naa nangu ngeen ànd ci. Macky Ousmane nangu ngeen ne du ngeen ci ànd ba ne da ngeen di taqal deram. Yéen vous êtes mal placé ci côté yëpp. Deuxième chose, dégg naa leen Ousmane Sonko di avertir nit ñi ngeen di bañ. Nee naa leen ñun dañoo denc lépp. Macky fépp fu mu jaar ak yéen fépp fu ngeen jaar dañoo denc lépp. Époque bu nekk ak lu ñuy indi. Kaay ma jox leen Macky Sall seen baay.
Fii ci réew mi.
Xaaral, xaaral, xaaral ma jox leen seen baay. Seen baay laa leen di jox. Li Ousmane ne ku fi saaga ñu banque la ci gat. Zéro tolérance. Déglu leen Macky. Comme yéen da ngeen xaje.
Alaaji Assane, jàpp naa ne bu fekkee suñu aqulay tàllaa la ñu wax, li ñuy yekk président de la République bés bu nekk ci média yi ak ci géewu politique, Su ma du doon toléré ak di yàbbi lu bari, kon dana doon metti lool, ndax ñu nit ay borom njaboot lañu, ay citoyen lañu, tout simplement dañu am ay droit, ñu war ñu tam respecter si suñuy droit comme ni ñu respecter n'importe quel citoyen.
Ci domaine bii, maanaam annoncé ko Sénégal yépp nag. Désormais, la politique pénale, c'est zéro tolérance à la matière. Ma wax ko ñëpp. Sur le fondement de la Constitution de la République du Sénégal, non contre Pape Djibril Fall, amoo sañ-sañ xëy rek dugg ci moom, dugg ci këram, tudd jabaram, tudd doomam, saaga ko, wax lu ne au nom de la politique. Est-ce que vous l'accepterez, vous? Il faut mu jeex ci réew mi. Ce sera zéro tolérance désormais dans ce pays. Diffusion de fausses nouvelles, ce sera zéro tolérance dans ce pays. Que chacun assume.
Waaw, léegi yéen APR, dama leen di laaj: lan moo dagan Macky Sall wax ko ngeen tàcc ko, Ousmane wax ko ngeen bëgg ko yóbbu kër yaama di tax? Wala da ngeen ñu ëpp làmmiñ, wala da ngeen ñu gën a sakkan ci réew mi? Yéen xanaa xamu leen ne vous êtes la minorité. Minorité ngeen, moo tax ñu dàq leen. Ba pare yéen li ngeen war a njëkk a ànd ngeen xeex. Man de li ma leen di conseiller, man ki ëpp fula ci yéen Abdou Mbow la. Abdou Mbow ngeen def ko leader politique, mu jël APR yi. Te Abdou Mbow nag, li ma koy conseiller mooy na changer APR bi, parce que Abdou Mbow, xam naa ne am nga fulla, bëgg nga sa liggéey, mën nga ko te mën nga xeex un ou deux de moins. Mënta buñ Abdou Mbow mën nga xeex boobu moom, mën nga koo muñ. Dégg naa nag keneen, benn caga bu bees, caga bu màgget, dégg ko mu ne.
Fii ci réew mi, Abdou Nguer waxagu fi Ousmane Sonko lu Ousmane Sonko waxul woon président Macky Sall. Bu dee dëgg rek mooy dëgg. Abdou Nguer waxagu fi nañu dem déloger ko primature, def ko, traîner ko comme Samuel Doe. Xam nga li arrivé Samuel Doe, xam naa li arrivé Samuel Doe, ñi ñi seetaan xam nañu li arrivé Samuel Doe. Et c'était trop dire, c'était trop dire. Et pourtant Macky Sall daf ci àndoon ak.
Jeeg bii di mel ni bërële. Man d'accord naa li ngeen di wax, ngeen ne li Ousmane wax Macky Sall kenn waxagu ko fi lu ko fi mat, mais dafa am beneen anam bu ngeen di bàyyi. Li Macky Sall teg Ousmane tegagu, lu tax bëggu leen nangu mu teg ko Abdou Nguer? Abdou Nguer mooy kan? Comme yéen da ngeen ñàkk fayda, màgget yi nekk seen biir ñemewu leen a assumer ñaaw làmmiñ. Abdou Nguer di assumer ñaaw làmmiñ. Abdou Nguer du wax ci programme, Abdou Nguer du wax ci débat ressource naturelle. Abdou Nguer du ci wax, xamul sax réew mi lan la am. Abdou Nguer yaay ndey Sweet Beauté, Séeri Adji Sarr, loolu la am di. Yéen ñëpp APR ngeen ne ñàkk ngeen fayda. Abdou Nguer ñëw joggati leen yéen ñëpp seen kaw ci lan? Ñaaw làmmiñ. Ngeen ne na ko fi def te kenn du ko wax. Ma may wax nag, ma gis benn jeeg, benn maire buy soog a juddu ci réew mi, moom xamul li xew, xamul li xew, day soog a juddu. Waaye am na maire bu réew bu ko tontu, maire bu réew tontu na ko. Maire bii dañ ko déglu.
Lii lan la? Ñu jàpp ñu di tëj ci kaso yi pour lan? Nañ bàyyi xale yi génn. Ndax la ma ne jubbanti, jubbanti ko koy def, da nga koy njëkkee sa bopp. Buñ ñu rey ñun, lii xaaruñu ko woon. Dañoo sonn, dee nañu, tàyyi nañu. Xale yu ndaw yi ñu jàpp leen, tëj leen nii pour.
Xaaral maire, dama lay laaj. Xam nga réew mi am na jigéen joo xam ne dañuy jur ay maire, maire bi day soog a juddu, tey lay soog a juddu. Moom ba ñuy tëj 1800 détenus yi neew fi woon booba, mu nga ca biir biiru ndeyam toog, day soog a juddu nag. Nee na bañ doon woote xaaruñu woon lii, la ñu bëggoon du woon lii. La nga bëggoon kañ mooy Macky toog fi. Waa APR la de. La nga bëggoon ñun xam nañ ne du woon lii. Li Ousmane war a indi nag, yow bokkoo ci ñi koy xaar, ñi ko fal ñooy xaar. Yow joxoo woon Ousmane, jege woo woon Ousmane, bëggaloo ko woon. Kon bu ñuy tëj Abdou Nguer lañ tëj. Lu tax ñu tëj Abdou Nguer? Li fi xew, liñ fi def xale yi suulagu leen. Te Abdou Nguer nëgër ni dafa waroon a fekk ngeen di dëj. Bu ñu amoon fulla, bu ñu amoon fulla, dafa waroon a fekk ngeen di dëj. Waaye am nga maire bu réew bu la tontu. Xaaral ma jox la maire bu la tontu. Fii moom maire bu yëngu rek am nga maire bu yëngu, am nga maire bu la mën a tontu. Ñu ñëw nag ci Abdou Nguer. Xaaral ma tontu la ba pare, tontu yow maire bu réew.
Salaamaaleykum. Waa ma ne maire, yow xanaa amoo ay doom? Maire, mën nga fen de, mën nga fen trop sax, mën nga fen de. Dama leen ne woon war nañ fee teg loi boo xam ne képp ku fi fenati ñu jël la nuq la ca biir kaso ba. Maire bi mën na fen trop trop trop. Mooy yow maire, ba ñuy tëj suñu 1500 personnes la xaw ma, bu fekkee ëpp ngeen wàññil ma ko ci suuf. Mooy maire, foo nekkoon? Fan nga nekkoon, maire? Xanaa sa doom bokku ci woon? Bàyyi leen naa fekk gis nga nit boo amee yenn âge yi, ay weccet yi ñu leen di jox, 20 000 yi ñu leen di jox pour ngeen ñëw, bu mu leen tax waaye di la seen bopp. Dangaa jur ay doom, sa doom bu ñu gisee vidéo yi dañuy xam ne yow dulkat nga. Maire, bàyyi fen. Fi nga génne nag baaxut, fi nga génne nii baaxut ci man, parce que dafa fekk instant boobu man ma bàyyi saaga. Sinon maire, dinaa la fi teg tucc tuccal sa ndey ba nga nooy nepp. Mën nga dul torop sax. Nga naan jub jubal dinañ ko njëkkee suñu bopp, njëkkee ko suñu bopp moo tax ñu taxawal ko ci biir réew mi. Imbécile yow, xanaa daawoo seetaan Abdou Nguer lu muy wax? Daawoo du gis Abdou Nguer lan muy wax premier ministre? Maire, dañ lay noq de, dañ lay noq fi sa morom nekk fi, dañ lay ñuus léegi. Imbécile, réew ngeen torop, ay maire yu réew doome la. Boo fi génn waxaatee loo fi waxtoon, man dama lay jàpp ñëpp wala bokk nga sens li kenn xamul lan la moom. Naa yaakaar naa ne damay génn internet bi.
Voilà, fii maire bu fi reewantu rek fi nga ñuy fekk. Comme da ngeen di soog a juddu, yéegu leen li fi xew, li fi jaar yépp, ñuy dëj ay nit, waxu leen ci àtte, waxu leen ci tuus, ngeen wër di duul naan ay réew mi dañoo sonn nag, dañoo nangam, ay bu mu àtte ceeb bi, ceeb bi lekk nañ ko, lii jënd nañ ko mat. Doome xaj yaa ko lekk ci ban duus nga ko day lekk nga ko puub nga suñu kaw doom yi dee nañ. Ndax yéen dañuy rey ñëw jox leen ngeen lekk. Li dee ci réew mi seen yoon newu ci, ñu di leen àtte ngeen ne kenn du leen àtte. Fan nga gis loolu? Fan nga gis loolu? May wax ngeen di wër di duul di dajale. Réew mi ñan ñoo sonn? Réew maa ngi belli di saxaaratul, kenn rayatuñu, kenn sonalatuñu, kenn dàqewut, nit ñaa ngi wàcce ka yéeg. Man rek maa ñëwagul nga ne réew mi ñu ngi ci problème. Ban problème lañ ne? Ñu ngi ci jàmm laa la wax. Seen doom yee doon ay sàcc ak seen jëkkër yi, ñu war leen a jàpp. Fël mee jóg may wax mu ubbi lëfam lu rëy li naa am moom xale yi moom kenn waxagu fi lañ fi waxagu. Waaw, ñun ba ñuy wax dañ ñu teg lu diis, ngeen bëgg di wax te kenn du leen teg lu diis. Fii ku fi wax ñu teg la diis. Zéro tolérance la ñu wax, zéro, zéro tolérance la ñu wax. Waaw waaw, ah, ñu wax ñu banque ñu si gat, waxu leen ngeen ne ñun pare nañ ci wax. Yéen a war a wax, waaye waru leen a yëg lañ daan yëg. Waaye dimbali leen ma, ku bëgg a def lañ defoon, nangul ñu teg la lañ ñu daan teg. Mbaa dégg ngeen? Jarul yuuxu. Ñun bañ ñu daan teg, dawuñu ci kilifa diine, demuñu fen, ñëpp ñu boddi. Yéen ñëpp ngeen ànd di ñu teg li ngeen ñuy teg. Tey nag ñoo war a tege, du ñu tege ci kaw tooñ, waaye ku ñu tooñ ñu teg la pour mu leer. Alay too maaga rek mbankaan kaa ñefin diggi ginnaaw. Ah, lu ngeen bëgg di def te kenn du leen def. Yéen bu dee saaga, yéen ñu ci ko jàngal. Lu bon ci yéen lañ ko xamee. Yéen dañ leen woo ci ay chiffres, woo leen ci jëfin, woo leen ci pétrole, woo leen ci gaz, woo leen ci zircon, woo leen ci or, woo leen ci administratif, woo leen ci ni ngeen di doxale. Ngeen lànk dem dugg Sweet Beauté. Yéen ñëpp ngeen ànd bokkatu ci tuunu Adji Sarr gi. Paa yi yéeg a ko wàcc, ngeen làqatu ci taatu Adji Sarr yi rek. Xale bu tuuti yore une république, ñu jox leen république, ngeen jël république bi yëpp teg ko ci taatu Adji Sarr yi, jox ko passeport diplomate, di bëgg a fontoo nit ñi. Ñu ñëw fekk si leen si mbon gi ngeen nekk, ngeen ne buñ leen ci fekk. Mais nag buñ paree ñun, yéen jàpp ngeen ne ci lu bon lañ nekkoon, ngeen ñuy rey, ngeen bëgg a pare nekkaat ci lu bon loolu ba pare kenn du leen rey. Yéen liñ leen def dafa sedd. Billaahi, réew mi buñ ñu ko joxoon, man ak bëgg a fàllu mii ak maire ba nekk Ndar, ah, buñ ñu ko joxoon, man bëgg a fàllu ak maire bi nekk Ndar ak maire bii nii, barki Rasulaay ñu réglé réew mi lii maire bi.
Day fay.
Tur bi naan la?
Kiné Ñang.
Kiné Niang. Voilà, tey ñu fekk la fii ci Colobane, ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy def ci mbirum Covid.
Li ñu def dama ci kontaan te mii Sonko yal na nu ko Yàlla lafal cat. Te man dama wax ni garde corps yi nañ ko renforcer bañ gën ko garde, ndax ñii ñu bon lañu. Suñu alal ji ñu jàpp na ko jëriix wan ah ñi nga xam ne dañu ñàkk, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ñu jël suñu milliardaires yi tëdd ci. Ah, loolu mu dina ko fajal naka ñëpp jàppale ye moo Jomaay, yal na leen Yàlla jàppale. Te man ànd na ma ak ñoom ba faaw laa man lépp lu ma am. Man bi ñuy wote dama ni sama kër nañu ko ñëw jaay pour ñoom ma jox leen ko.
Maa la ko wax.
Soxlawuma ci ñoom dara, man nañu toog rek ba rëq ndigi ñii rek.
May wax Ousmane, Benn maire bu ngeen dégg mu wax, 1000 maire a ngi ànd ak yéen ci li ngeen di def. Li leen naqari ba naqari leen, teg leen bët ministre de la justice, ni ko Joomaay waxe. Nañ teg bët ministre de la justice. Lu ngeen yàqule ci réew mi rek, Ousmane Diagne ak ñi mu àndal la. Ousmane Diagne, lu yàqu ci réew mi rek moom la. Bu àttewul mbir mi sévère rek, bu mer amee rek ci Ousmane Diagne la. Ousmane Diagne, man bala may dee rek mu ne leelam bi nii ne mel ni kuy séntu weeru tabaski. Bala may dee rek mu gàññi kanam di séntu. Looy séntu? Looy séntu? Yaa ngeeg dossier yi, jaruta séntu. Ñun tabaskeeguñ, bu tabaski ñëwee ñun ñëpp dinañ gis weer wi. Bala may dee rek mu ne nii kanamam gi. Diagne sama waay nga nag, xasuma la de, xasuma la nag, c'est pas offensif. Jàpp leen ci rek nag, mën ngeen a yokk taaw yi. Diagne, séntu gi ngay bàyyi. Ousmane Diagne, sévéral ci kaw ñii, jàpp tee tëj, ñu fay xaalis nga sanctionné leen, parce que xale yi tëdd ci kaso bi dañ leen sanctionné normalement. Jàpp tëj, nga fay lépp, ñu nangu terrain yi ñu leen jox. Am mbas lañ ñu def. Kon nekkuñu fi pour ngeen def affaire bi politique politicienne, clientèle politique. Ñun soxlawuñ ko, soxlawuñ ci ñoom dara. Ñun ñooy campagne, ñun ñooy voté, ñun ñooy cotiser. Kon ñii kulunaa yii, ñun soxlaatuñ leen ci réew mi. Dañ leen bëgg a wàññi à leur plus forte expression, comme niñ ko waxee woon. Mais lépp ñu teg ko ci kaw dëgg. Sàcc nañ xale yi, sàcc nañ tëdd. Ñun ay bracelet lañ takk, ñu tëral ñu. Damaa farak Ousmane, ñu tëral. Sagna laa sant, ñu tëral. Jaata laa sant, ñu tëral. Loolu ngeen fi doon def, mënu leen ko fi def ba pare nag bëgg fee wëlbatiku naan ay waaw les réew mi kenn du dicta. Est-ce que doon ngeen dictature, waaw wala déet? Tëje ngeen, waaw wala déet? Tere woon ngeen nit ñi wax, waaw wala déet? Tere woon ngeen ñu mars, waaw wala déet? Bala ngeen koy bañ fenn, est-ce que yéen doon ngeen ko maye? Loolu laay wax. Léegi yéen la ngeen mayewul woon, pour lan ñu leen koy may? Damay laaj. Wala ñoom dañoo ëpp fula wala lan? Damay laaj. Wala ministre de la justice yi fi nekk nii dañuy soog a juddu, li fi xewoon ñoom gisuñu ko. Ñun topp ñu ñu sàccul de, jàpp ñu ñuy marche de, waaye ñu yor suñu alal ji lañ jàpp, ay dossier leen épinglé, Cour des comptes leen épinglé. Lu ngeen fi def nag, askan waa ngi xippi seen bët di leen xool. Maire yeeg paa yeeg ñëpp ay nandite lañ. Maire yeggali, maire yeggali, maire yeeg ñëpp a ngi pare pour remplacer leen. Ñun mën nañ leen a remplacer bu ngeen démissionné, bàyyi leen ñoo dëkk bi. Man rek ak délégation 10 maires ñu gérer tribunal, atte gars yi taf taf, du yàgg. Ñu joxe xaalis wala ñu banque leen ci gat, point.
Ñii laaj ñëpp ñu bon lañu.
Ouais.
Ca kaw ba ca suuf, waa kër Macky Sall kenn baaxu ci.
Lii lan la?
Sunu alal ji yëpp daw rawale nañ ko. Gis nga fi ne li ñu am ci kër, bu fekkoonte ni nii man laa ko am na ci yoo xam ne xam naa ko sax, bu ñu ñëwoon ci man maa leen di won lii ñee ko moom, lii ñee ko moom. Man Espagne laa nekkoon, soxlaalu ma nguur dara, soxlaalu ma kenn dara. Yàlla may na ma sama taraanga. Dara laa soxlaalu doomu aadama. Taraanga ju Yàlla di joxe, Yàlla jox na ma ko. Dem naa Màkk, am naa samay kër, maa ngi sama oto. Dégg nga, soxlaalu ma kenn dërëm, waaye dëgg laa bëgg. Europe ci boppam ni ñu mel noonu lañ waroon a mel. Bala ngay wax nga ni lii nga am, ñu compter ko, booy bàyyi ñu xoolaat que ni lii nga am war naa tolloog lii nga am. Waaye da ngay xam koo xam ne ni dara du ko am, nekk ci nguur, bu wàccee milliardaire lay nekk. Ñii nañu aar Sonko ba mu mën a rëq seen digg ñoom ñëpp. Man moom laa bëgg. Waaw, waxaatal leneen ma tontu la.
Voilà.
Coupeel ma ko ba ma pare.
Léegi
Coupeel téléphone ba mu pare.
Tey sama maman dafa engagé ci li nga xam ne moom moo daal di am ci réew mi. Et aussi ñii di wax que ne justice bi dafa yéex, que dañoo war a gaaw.
Mu seet, parce que doo tëb tëb rek booy jàpp jinax sax da ngay yot ba ne ko tiib. Dañoo bëgg dañuy bañ a nekk ci erreur, moo tax il faut ñu yéex. Bu leen kenn gëtën, bu leen kenn bousculer, nañu yéex ba def li ñuy def ba rek la dëkk bi.
Foofu ànduma ak yow de. lépp ngi ci kaw table.
Man xam nga lu ma leen di ñaanal ñoom ñaar, fan wu gudd ak gudd fan ak wér ba mën a rëq seen digg. Man moom laay ñaanal Sonko. Man Sonko sama mbokk, man waa Thiénaba Seck laa. Sonko sama yaay waa Khombole la, néegu ndeyam waa Khombole la. Nit dëggu dong ci la nekk. Man maa la wax, ku xam Sonko, xam waa kër Sonko, xam fi Sonko bokk, du def lu bon, soxlawul dara. Lu ma soxla mooy defar réew mi, te yal na ko Yàlla jàppale ba mu defar réew mi. Waaw, sun borom bi yal na ko jàppale ba mu defar réew mi. Bu soxlaa xaalis mu tukkee ci xaalis na ñëw ma jaay samay bien jox ko ko. Ma soxlaa lu ma ko dara, dama bëgg rek mu defar réew mi. Waaw.
Gis nga ne mi ngi ci yoon
Te ma ngi ci yoon wi. Man nii nga may gis dama dëggu si tàntameel laa dëkk. Boo waxee dañ naan dafa naqari deret, du loolu.
Kaay la ñu jëlee beneen vidéo bi, parce que fi ma bëgg maire bi ñëw accès gu fa ba léegi.
Ma ñëw nag songo Abdou Mbow, yàq ko li ma ko war a yàq, parce que Abdou Mbow dafa yàpp nit ñi. Abdou Mbow dafa yàpp nit ñi. Abdou Mbow ku yabaate la, ku yabaate la sax, ku yabaate mooy Abdou Mbow. Nañ déglu fii.
Bu fekkoon ni ministère de l'intérieur lañ ma def, beneen kii laay tabax, beneen kaso laay tabax, banque leen ci ñoom ñëpp. Man li ma bëgg sax, Macky Sall it na ñëw.
Dina mujjee, mais danga leen di banque.
Ñoom ñëpp ci biir laa leen di banque rokk ci biir. Xol yi ñëpp a tàng. Sonko, na ngeen liggéey, ñëpp a kontaan ci yéen. Am na ci koo xam ne nii ci commune bi, koo xam ne ñu ne 100 xaw ma 30 millions la am. Bu ma déggee di ma ko sama mag bi ko soo ko ma di yóbbu Màkka, ma dem ma ne ko pour place, mu ne ma fees na. Waaye yow kara Njaga Njaay bu fees noo ciy def? Danga ciy bës nit ñi. Ba ma ñëwee, sama beneen rakk moo kii téléphone am rek, après mu am place. Ñàkk teggin ba bëgg a dee te amutoon tos. Télé Sidi Lamine, Youssou Ndour la doon liggéey tey, te tey mu yor ay milliardaire na lukki xaalis bi teg ko. Dina ma dégg. Bu fekkoon ni ministère de l'intérieur lañ ma def, beneen kii laay tabax, beneen kaso laay tabax, banque leen ci ñoom ñëpp.
Man lii laa gëm. Gis nga réew mi, Ousmane Diagne ak kii nu mu tudd, ministre de l'intérieur ak ministre de la justice, ñaar ñii bu ngeen tëlee jox leen di réew mi, man ak ñaari maire kese ma lijjanti kulunaay. Man ak ñaari maire kese ma lijjanti leen xaalis bu bare bare bare. Ñii paquetu puso laay teg, paquetu puso. Ñii ay doome ram lañ. Ñii APR kenn du leen APR, ay xaj lañ, ay xaj. Xaj weesuwul APR. Rien que nga ne APR laa bokk rek te joxaguñ la xaalis, yow doomu xaj nga. Xaj, xaj pire mooy APR. Maa ko wax, pelante leen ma, parce que li ngeen mën dafa ñaaw. C'est que da ngeen néeg. Mën ngaa yoxosu alalu nit, nit ki defal la teraanga bu nekk, nga bàyyi koog bakkanam, koo bàyyi ak bakkanam mu dem. Mais li ngeen def dafa ñaaw. Yéen feebar jomb leen ko. Nit ki am jàmm ngeen xañ ko jàmm, nit ki dëggu ngeen dindi ko ci dëggu, yóbbu ko ci caaxaan. Te li ngeen di wax yépp xam ngeen ne ay fen kese la. Bu ngeen tëjoo du dëgg. Ngeen bëgg fontoo nit ñi, loolu ngeen bëgg koo lay def fi lu ne weng. Waroon na tëj seen sar yi, noppi ne muut, may ñi nit ñi diriger réew mi. Ngeen ne yéen fal force yéen a yëngal réew mi. Pour lan? Yéen li ngeen ñu fi jot a def pendant 12 ans, mais daf ñu sonal. Ngeen ne yéen da ngeen di continuer lool. Ah, loolu ngeen bëgg fa continuer. Waa ma ne TikTok bi lu may wax nii des kii à la forme. Tapote leen, tapote leen. Ñu ngi may signaler, ñu ngi may signaler. Lii mooy lan? Lu ma leen def man dëgg laa leen di wax. 12 at ngeen sonal ñu, ñu ñëw jël nguur gi, amaguñu at ngeen topp télé yi, ubbi seen lëf yi, wop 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 wop. Te ñun bañ fi doon wop wop ngeen ñuy rey. Xanaa bu ngeen wop woppee weeru Yàlla, kenn reyu leen, kenn defu leen dara. Ngeen am xel na ah, ñii kat wopp wopp lañ fi nekkee woon, amul lu ñu leen tegul, naqar bu ne teg nañ leen ko. Boobu léegi ñu ngi wopp wopp, defaguñ ñu dara lu dul tontu rek, kenn defu leen dara. Au lieu ngeen may ñu jàmm, déedéet, ngeen bëgg a continuer di wopp wopp jëmale fan? Ñu ne leen freiné leen, ñenn ñuy gësamu. Pour lan? Fan ngeen ko teg? Kan ngeen moom ak fan ngeen toj? Yéen réew ma leen boddi teg leen na leen. Ñun soxlawuñu seen lay. May wax Abdou Mbow génn nee na ma nga non, mais Abdou mu ndaw moom ku mu yab? Abdou mu ndaw moom ku mu yab? Bu toogee ci sées, Abdou mu ndaw dañ lay tegal banc pour sa tànk yi mën a jot. Yow da ngaa cëkk fépp, kooy bu cëkk, tànk yu cëkk, yaram bu cëkk, bopp bu cëkk. Yow leen rek nga matal ci àdduna muy baat. Ah, Abdou mu ndaw, Abdou mu ndaw, yow koo yab? Yow mën ngaa cëkk àllub neen bëgg a fees àdduna. Abdou, bu ñu waxee rek nga ubbi sa sar gi mbap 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 mbap. Abdou, Abdou uude bi sonal nga ñu de, billaay sonal nga ñu. Abdou Mbow nañ ko jëli. Abdou mu ndaw, Abdou mu ndaw nee na day teg dil. Abdou mu ndaw nee na day teg dil. Yéen li ngeen fi wax ëpp. Nañ njëkk a déglu kii.
Alors ñu waxu 1000 milliards yi, y avait le ministre Dame Diop moo nekkoon ci plateau bi. Ma ne ko: Dame, li ngeen di def nii, 1000 milliards yi nii, yéen a ngi engagé guerre bu ngeen maîtriser wul, xamu leen kañ lay jeex. Bu leen ko dépensé léegi, am leen stratégiquement parlant. Ma ne ko man damay def stratégie, dama koy jàngale. Jël leen 300 milliards, 300 milliards par exemple, ngeen dugalagum ko, ngeen xool lan lay joxe. Mais su ngeen ñëwee saamandoo 1000 milliards yi nii, dañ koy caxat caxatee. Et c'est ce qui s'est passé. On a dañ ko caxat caxatee, ku ne jël, kii jël, kii jël, ñooñu jël nag, il faut ñu fay. Ñooñu jël, il faut ñu fay. Du règlement de compte. Loolu moom, ku jël xaalis boobu da nga koy, parce que Dañoo demandé xalif général, demandé Sénégalais yëpp ñu cotiser joxe. Mais moment boobu ñuy joxe, ñun toog ci suñu kër yi. Mais ñun li ñu dal ci Covid bi metti na de.
Restez chez vous.
Ñun à partir de la Covid ci la 86 milliards yi am, bu 86 morts yi am. Ñun à partir de Covid bi ci lañ jël suñu xaalis. Léegi encore ñu ñëlaat jëlaat suñu xaalis pour indemniser waat encore ñi nga xam ne ñoo doon manifester. Ñun Covid bi lu ñu dal metti na de. Pendant 3 mois, 4 mois ñu tëj ñu. Ñu toog jàpp suñu yàmb, indi leen sa xaalis, ñu génne joxe. Ndeke ñun ñu doon jox xaalis ñu ngi koy lekk. Ca Covid boobu noonu ci la coow li commencé, coow bu Adji Sarr ak tuj fa la commencé ba àgg fi mu àgg. Waaw, mais ñun tey ñu am ci 86 morts yu dee. Tey encore ñu ñëwaat, mais tax ku ci jël xaalis di nga ko fay.
Ñiy fay nag cautionnement bi, ñi nga xam ne ñuy def caution fi mu nekk nii.
Non, man loolu moom ci ëpp solo. Nañ fay xaalis bi, ku ko fayul tëdd.
Ku fay jàkkoor nga.
Maintenant buñ ci juum, buñ ci juum. Parce que aussi détournement de deniers publics bokkul ak jëw jël sa xaalis. Yow su ma jëlee sa xaalis, sa xaalis laa jël. Mais jëluma xaalisu état. Yow mii boo ma porté plainte war nañu mën a yóbbu. Comprendre nga li mu bëgg wax?
Bien sûr.
Alors il faut que dafa am nuance boo xam ne dañu ko war a respecter. Man gëm naa ne képp ku sàcc xaalisu Sénégal, surtout ci Covid bi, da nga ko war a fay.
Man boo fayee gëm nga ñu bàyyi.
Bon, voilà, maintenant mën nañ la punir nag, mën nañ la punir pour wax ne la yow li nga def pratiquement c'est de la haute trahison, parce que mënuñu nekk ñun di ñu tëj ñu.
C'est-à-dire, est-ce que dégg ngeen waa ji bu baax? C'est-à-dire suñu homme politique yi maanaam dañu yab quoi, dañu yab. Yabe weesuwul ñu bokk ñun suñu alal, ñun ñëpp ñu nekk diggante de vie ou de mort, ngeen woo ñu ci guerre, ñun ñëpp ngeen yërëb suñu koo yi, ñu jox leen ngeen lekk ko. Nga ne attention, bu dee dafa sàcc suñu bos, garaawut, mën na fay. Bu fayee ñu ne la ndax day fay, ñu bàyyi ko mu dem, mu ne non, mën nañ la punir. Mais yow bu fekkee sama xaalis nga sàcc, man en personne mën nañ ma jël si foofu, daf ci sévère. Mais bu fekkee alalu mbooloo ngeen sàcc, gis nga loolu, bu fekkee ne loi la, bu fekkee loi la, ay loi wu caaxaan la. Man munuma gëm sàcc alalu benn nit, xañ kenn moo gën a diis xañ mbooloo, xañ kenn. Waaye yéen doo leen ma dimbali wala yoru leen am xel comme man, mais bind leen, ndax bu ñuy jàpp ñu ne kat li mu wax ñëpp ànd nañ ci. Nañ waxante dëgg rek, sàcc mbooloo moo gën a moins sévère nga sàcc benn nit. Boo sàccee benn nit moo gën a grave nga sàcc kenn, nga sàcc mbooloo. Loolu politicien Sénégal moo teg loolu comme loi di ko appliquer. Nañ waxante dëgg, maanaam ñoom ci seeni kàddu, nga rey mbooloo moo gën nga rey benn nit. Ku d'accord? Ku d'accord? Bu dee loi la, loi caaxaan la, nañ dugg assemblée, ñoo yor majorité, ñu dindi ndey loolu laa la wax. Ñii crime en l'humanité lañ def. Lakkal leen ma tubaab bi. Crime lañ def. Ci feebar lañ nekk, hôpital yi baaxut, faju leen kenn, teg ci diñu duul. 109 cas, ah, 109 vérification, 132 cas. Abdoulaye Diouf Sarr ak un médecin, un faux médecin bu opéré di rey Abdoulaye Diouf Sarr. Nañ waxante dëgg. Munoo ñëw sàcc alalu askan woo xam ne ñu ngi ci diggante dund ak dee, nga fitnaal leen ba mënuñoo toog, ñu ne ñooñu ku ci joxe caution dañ la bàyyi nga dem. Soo demee ci prison yi, dàmbaloo bi ñan la? Kenn sàcc si alalu mbooloo de. Loolu mooy tribunal ci boppam mu ngi encourager jeunesse am pour ñu nekk ay sàcckatu de la république. Sàcc yi nag, yéen lay conseil, bu fekkee ne lii loi la ba intellectuel yi dëggal ko, kuy sàcc sàccil administratif. Sagem boo ko sàccee di nga bénéficier wu seen bénéfice loi yi, di nga ko mën a bénéficier wu. Moo gën a sedd nga dugg sama kër sàcc sama xar, parce que boo sàccee sama xar kaso ngay tëddi, dàmbaloo ñu roñ leen yéen ñëpp dugal ci kaso bi, duñu leen jugé. Te boo sàccee xaalis su état, dañ lay woo laaj la ay justificatif, say mbokk ñëw joxe moitié, ñu bàyyi la nga bénéficier wu. Tange Tandian, barke rasulillahi, Tange Tandian bu ngeen ko bàyyee ci biti, ñii sàcc xaalis Covid bi, ku ngeen ci bàyyi ci biti, barke alxuraan al karim, yéen justice, yàlla na leen suñu àq dal. Man dama koy wax de, man dama leen di wax ngeen dégg, man duma leen nëbb de, te dinaa ñëw Sénégal parce que laalu ma. Man moom dama bañaloon Macky Sall lépp, parce que dama gëmoon ne Macky Sall ku lekk alalam ba ren de déwén dana feeñaat ci yow soit.
3 milliards 320 millions lañ jox waa Dakar Dem Dikk pour ñu séddoo ko ci Covid 19 bi. Mais ñu répartition bu ñu gis ni dañuy gis ni à chaque fois dañ ciy bind salaire ak denrée de première nécessité. Mais Covid 19 loolu prime la, wartoon nekk salaire pour muy leer. Comment se fait-il Weer bu dee nga fay agent bi ba pare, war koo jox prime Covid 19 bi, joxoo ko ko. May wax ñu dugal ko ci répartition bi ci ay salaire ak ay bénéficiaires. Bénéficiaires yooyu nga xamante ne peut-être ñoom ñooy ko partenaire Dakar Dem Dikk yi, xaw ma ba xam existé nañu wala existé wuñu. Bu dee jox nañ leen seen xaalis, amul problème, mais receveurs yi amuñu, conducteurs yi amuñu, teg mécaniciens yi amuñu. Te boo jëlee receveur, conducteur, mécanicien, régulateur, contrôleur, boo leen plissé, c'est des milliers de personnes. Te ñooñu bu ñu doon jox sa 40 000 wala 50 000 kenn ku ne ci Covid bi, lu mu bon bon doon 75 millions lay war a doon. Mais bulletin yi nga xamante ne moom la receveur yi am ak conducteurs yi, techniciens yi, mécaniciens yi, amul fenn fu ñu bind prime Covid 19, amul. Kon xaalis bi ni ñu ko séddalee baaxul, parce que am na ñenn ci seen i supérieur ñoo xamante ne pourtant encaissé nañ ci xaalis boobu noonu, te weer bi bu mu deewee dañoo fayeekuwaat seen xaalis. Mais damay gis ci répartition bi ñu def ko salaire, salaire ak denrée de première nécessité. Te jamono googu noonu pourtant receveur ak conducteur yi, agent Dem Dikk yi jotuñu denrée de première nécessité. Kon denrée bi fa la jëm ak fu mu dugg? Ñuy wax ne nañu gars yi dimbali dem gëstul ñu xaalisu Covid 19 nan la ko Dakar Dem Dikk séddalee, parce que buñ leen koy jox, dañ leen koy jox pour tous les agents de Dakar Dem Dikk, mais joxuñ leen ko pour ñu koy fay ay salaire.
Kon ñii ku leen bàyyi ñu génn, yal na leen suñu àq dal. Ñii dañ leen war a jàpp, ñu seen ndey ci kaso yi, defar kaso yi, yóbbu leen fële Kédougou, ne ko Tange Tandian waxe, ñu bay tëdd sax waru leen, parce que dañ ñoo toroxal, dañoo tardel suñu dëkk. Kon tardé googu nag faw ñu jàngal leen métier, dañoo war a liggéey. Abdou Aziz Mbaye mii mën na bay, bu mënta bay mën na yenu dugub, mën na yenu dugub. Lan moo tax ngeen bëgg ñëw woo leen ñu ñëw benn Tahirou Sarr mu tëdd kaso? Gis nga bu ngeen caaxaane, bu dee da ngeen si ay caaxaan ngeen nekk, ñun bu leen ñu caaxaan loo, parce que bu ngeen fexee bañ weddi leen, kon Ousmane ak Diomaye bu leen justice bi wayadi, ñu def wala ngeen def loo leen, wala ngeen teggi leen fi teg Mimi Touré kii sama waa ji nu mu tudd Cheikh Omar Diagne wala ministre port de kii directeur port. Ñetti ñooñu bu ngeen leen tegee ak dàmbooj, ëpp ñu ñu làmmiñ, dàq ñu ñoo wax, te affaire bi amul ay nekk fii naan waaw da nga war a defi ji ay barok nangam. Réew mi moo cate, réew mi moo cate, réew mi cate, réew mi moo cate. Gis nga Covid bii, képp kuñ ci jàpp ngay mbër koo mën a nekk, da nga war a dem béyi, parce que ñaata weer ngeen ñu tëj, tëj ay jàkk. Bu ngeen ko deful, Yàlla moo leen di puni, parce que day xam ne yéen ci caaxaan ngeen nekk, mu diis gann mu jox leen. Ñaar ñii nag, ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, yéen ñaar waroon nañ leen ay wutal hôtel bu nooy, yóbbu leen fa ngeen dem noppala ko te ngeen bañu, parce que li ngeen di def da ngeen mel ne ay kàkkatar. Man Diagne Naar moom, sama waa ji Ousmane Diagne moom, bala maa dee rek mu ne nii ko nag ñu nag di séntu, da lay gàññal de ba pare di lay yëkkati benn bët bi nii. Diagne, bàyyi li ngay def. Diagne, bàyyi li ngay def. Diagne, sévéral ci kaw nii. Taxaw nañ fii nga di ñu jéem a wàññi naan ñu le temps de la justice n'est pas le temps de l'homme. La justice est rendue par l'homme, par l'être humain. Kon lu fi andi ay temps de la, bàyyi leen seen yu complexe yooyu ngeen di wax. Àtte la, ab sàcc fi ne taxaw, beneen sàcc taxaw ne le ngeen jàpp ne ko rab, wala ngeen xam ne ñu ngi leen ne rab ci kaso yi. Yéen a leen tëj wala tëju leen, yéen a yor caabi yi léegi. Soit ngeen bàyyi booy yooyu, wala ngeen bàyyi ñëpp, ngeen bàyyi ndoo ñëpp, wala ngeen jàpp ñi ñu fekk ñi booy yi. Waaye bëgg tëdd ci jël suñu doom yi tëj ci kaso bi, jël suñu nijaay yi tëj ci kaso bi, ba pare bàyyi ay sàcc ñu nekk ci mbedd bi, ñu ne sàcc nañ li ñëpp bokk, dem dund ci lu leen neex, ñëw remboursé leen, ngeen bàyyi waat leen ñu nekk ci dëkk bi. Fan ngeen teg loolu? Loolu jaaduwul. Bu ngeen ko defee tamit mënaluñ leen dara, waaye dinañ leen bàyyi ak Yàlla. Wallahi azim, dinañ leen bàyyi ak Yàlla. Mais neexuñu de. Maire yaa ngi koy wax nag, fi mu toll nii soxlaatul toog école pour xam lan la justice wax de. Ñëpp a ngay gëstu di xool, rawatina ak diaspora bi nga xam ne ñoo jaay produit Ousmane ak Diomaye. Diaspora bee ko jaay de. Ñoom ñëpp xam nañ li xew ci diaspora bi. Lii ngeen di def ay yëfi caaxaan la. Ñii jàpp leen leen, àtte leen sévère seen kaw, ba képp koo xam ne joxati nañ la alalu réew di nga ne jaraluma ko dara, jaraluma ko. Tant que réew mi demuñu ba toll foofu, réew mi du normal, parce que yii yëfi caaxaan la. Saay-saay yi ñu ngi ci biti te ay màgget lañ. Fu réew mi dëju, ñoom ñoo ko fa dëj. Lu tax ñu leen di jàpp di leen bàyyi ay liberté provisoire ak ay enquête ay nangam? Bul génn dëkk bi dafa soxla loolu. Soxlawul bul génn dëkk bi, soxlawul enquête nangam nangam. Seen dara génnul réew mi, kër yaa ngi fi. Fay mbaa banku, nga fay banku, c'est une sanction. Crime lañ def. Il faut ngeen gëm leen woon ne liñ def dafa garaaw, même bu tolloowu nag mbas. Mais mënu leen ñu ne liñ def dafa garaaw ba pare ñu xool ni ngeen leen di sanctionné garaawut.
Quel est contradictoire boobu? Ñun moom lañ mënta nag, moo duggul suñu yuur yii te ñu yor ay dàmbaloo ci biir prison yi di leen ko wax suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñii su ngeen leen bàyyee, woo leen ñu ñun mbokk yi, ñu xool booy bu nekk la mu sàccoon, ñu cautionné, ñu cautionné. Gënu leen ñu. C'est pas parce que yéen ay politique ngeen, ngeen teg seen loi yu leen mën a nàndal alal ji ñu leen dénk. Saay bu ñu ko nee yoxos, ngeen def seen affaire tappale yooyu. Kii dañ koy bàyyi liberté provisoire, kii enquête en cours, kii nangam, te kenn du laal seen i mbir nag. Ku leen laal rek ngeen ne outrage au magistrat. Man xam naa ne dóor ngeen ma outrage bu yàgg, mais bu ngeen ma jàppee, billaahi seen musiba la, ndax laal lu ma leen dara. Di ngeen tooñ, seen gàllaajay toj. Ku ma sa gis lii? Ku ma sa gis lii? Askan ni ñëpp a ngi xippi seen bët di leen xool. Ñii warta dara, warta yomb ci ñoom. Saaga nañ ñu ndey, lépp ci suñu alal. Xas nañ ñu, lépp ci suñu alal. Tudduñu suñuy néew, lépp ci suñu alal. Ku ma sa gis lii? Jaañ ñun yéen la ñuy tiitaroo. Sigil leen ñu, ñu xam ne Europe sax xam ne yéen caaxaanu leen, atte ngeen gars yi sévère. Bàyyi leen li ngeen di def. Kii mën nga naan takki tons, takkil jabar. Mursid. Mursid, mën nga naan takkil jabar. Bu sa baay bàyyee sa yaay, ma takk sa yaay jabar. Waxal sa baay mu fase sa yaay, ma takk sa yaay jabar. Bu sa baay fase sa yaay, ma takk ko. Seex laay àbb léegi, xaaral ma wayal la sax. Seex laay àbb, Seex booy bi nekk Espagne, moom laay àbb léegi. Parce que yéen ay doomaraam ngeen. Il faut que ñuy def nii seen, il faut fu ngeen dugg, il faut que ñuy saaga seen ndey pour ngeen nekk ay nit. Parce que bu ñu dul saaga seen ndey rek, du ngeen nekk ay nit. Cheikh laay dem àbb ji. Cheikh booy bi.
Xamoon naa la, naa la tontu, dama amul woon sa jot. Xamoon naa la, naa la tontu, dama
Waxal sa baay mu fase sa yaay, ma takk ko jabar. Bu sa baay bàyyee sa yaay, ma takk ko jabar. Mursid Tailleur, bu sa baay tak fase sa yaay, ma takk ko jabar. Mursid Tailleur, waxal sa baay, waxal sa yaay mu daw sa sulu baay ñëw, ma takk ko jabar. Pare naa pour takk ko. Lu bajo ba yaaya danaa ko takk. Dégg nga? Doyal nga. Ful bee jóg. Da ngay wax pause, xaaral ma ndox. Ku ma sa gis li? Ku ma sa gis li? Cheikh benn booye ko saaga.
Maam amul woon sa jot. Ne sa baay bàyyi sa yaay, waxal sa baay bàyyi lal, waxal sa baay bàyyi sa yaay, ba bàyyi sama tool yee. Na sa baay bàyyi sa yaay, waxal sa baay bàyyi lal, waxal sa baay bàyyi sa yaay, ma bàyyi sama tool yee. Mën a tooñ weesuwul taf sama photo ba pare di commentaire naan maa ngi xaar sa booy. Balaa booyee ñëw, man maay tontu. Bi may ñëw Espagne, joxoo ma paas, joxoo ma yóbbal. TikTok nga ma xamee, mosuma laa xam. Nga gis ma may liggéey ci tool. Avant may liggéey, xamoo ñaata weer laa toog liggéeyu ma. Ma yor njaboot, war leen a dundal. Xamoo ma.
Yoo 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 yoo, Basir Tailleur, ba may dugg Europe dugaloo ma. Wóoru na ndax sama koy nangam na, waaye xam naa ne sa yaay boo ma ko joxee dinaa ko takk te danaa ko ëmbal ci fan yu gaaw. Jour bi ma ko yebalee bagaasam indi mu ñëw sama kër, ñaari tëyëx laa koy may te dana ëmb. Ëmb bam ciy jëlee, bu soobee Yàlla, boo dee tailleur nga, gone gi dana ñëw ca atelier ba, foo ko yónni si mu jëndal la ko. Rachid Tailleur, waxal sa yaay na bàyyi sa baay ñëw ci man, danaa ko ëmbal gone gu sawar. Seex yeggali.
Xamoo ma, nga taf sama photo naan man bàyyi tool yi, waxal sa baay bàyyi sa yaay, waxal sa baay bàyyi laal, waxal sa baay bàyyi sa yaay, bàyyi sama tool yi.
Kenn mënta wax lépp. Tooñ jee metti, wallaahi tooñ jee metti. Da ngeen mën a tooñ, moo tax ku ne di la leen créer. Da ngeen mën a tooñ, da ngeen mën a tooñ. Cheikh it moom mu ngay defante ca wet ga. Du man rek kat affaire bi, du man kese de, defante gi fépp la, ñëppay defante. Da ngeen mën a tooñ, da ngeen di dugg ci lu ngeen war. Yow yóbboo nit ki Europe, nangamoo ko, Mu ngay liggéey ay toolam, nga ne ko bàyyil tool yi. Ah, fekk ma may wax li may wax moo la ñor. Covid 19 li ngeen fi daj, bu boo dajul sa ndey daj na, boo dajul sa baay daj na, bu sa baay dajul sa maam daj na. Ma di ko wax, nga ñëw naan ma takkil jabar. Sa cëra ngoog, doomu xaj buuda fra feleme ñay salimanding i baa bee fra. Ñu yeggali. Seexaa ngi fi nag, soriwut. Ku mu ci doon rek, ku ñeme rek ñëwal. Cheikh, yow fi laa lay teg à côté, naa la fi teg. Léegi nag ñu jàll ci Abdou Mbow. Abdou Mbow, Abdou mu ndaw. Ñii dañoo defe ne ñun dañ leen fàtte. Kii xamee ngeen kii.
Doomu xaj, dem leen ngeen liggéey. Ousmane Sonko est fini. Sonko jeex na. Waxu Sonko c'est fini. Bugguñu toog toog di wax waxu Sonko. Ousmane Sonko est fini. Sonko jeex na.
Xam ngeen kii.
Loolu ngeen war a def seen bopp yi. Sonko c'est fini.
Xam ngeen kii.
Sonko dee na, suul nañ.
Xam ngeen kii. Man bala may dee ñu naan ñun dañ leen di saaga, waa Pastef dañuy saaga ñii li ñu. Kii mooy diryanke bu jigéen bi nekk APR, diryanke bu góor bi di jemme borom fóon cocaïne ba minuit, 1 heure du matin, woo ma téléphone, nekk kër benn caga. Kooku jox ko ñu fóon a fóon a fóon ba ne kooku sax moo ko gën a muus. Topp tubaab yi te muusuñu. Fekk tubaab buy fóon, yow nga juddoo ci baadoola doomeram ji, dundoo du sa lekk doyut, matle woo cott ndeyam, jóge Europe, jóge Sénégal ca pënd ba, ñëw Europe, war a wut loo am, ànd ak ab jigéen buy fóon. Kooku teg la munoo muus muus goo xam ne fóon nga ba mënoo woote, moom moo la woowatal numéro. Ñii ñoo fi nekk. Am na keneen. Ñii ñoo taxaw fii tey di ñaawlu ay saaga. Xoolal kii doomeram ji.
Ousmane Sonko dafa jël kër gi def ko sa tur, kayitu kër gi, waaye boobu ba léegi chaque weer bu dee day bëgg a ñëw di encaisser location bi. Ba muy liggéey impôt domaine la ko daggal.
Ñëwal boppam.
Ousmane
ak ay nit ñuy ñëw di kër gi moo ma ko joxoon bu may liggéey impôt domaine. Ousmane Sonko doomaraam la boo xam ne maa day tax moom sama jarbaat boobu ñoo yem, moom Adamo ñoo yem.
Mais moom moo la dagal kër gi. Moom moo la dagal kër gi.
Kër gi moo sama.
Capture.
Soo bëggee ma di ko sama oto.
Capture leen ko. Kii tamit dama bëgg ñu jëli ko. Gis nga réew mi, institution yi dañuy forcer pour ngeen respecter ñu. Lii bu dawee 2 at, 3 at ba waa APR miin ko, Ousmane dina dégg musiba. Zéro tolérance. Ku fi nangam rek ñu dagg sa vidéo jox bro. Su ngeen defee yéen a xam, su ngeen deful jox leen ñu luwaay, teg leen ñu ci institution yi rek. Léegi nga gis réew mi, bu ñu gisee une administratif, c'est à respecter. Fii bu la gendarme yi jàppee wala policier yi, nga def infraction, il faut dañ lay woo pour nga respecter les lois. Pour nga respecter les lois, da leen di jaral ñu taxaw fële di la photo, nga daw yenn kilomètres yi ñu photo la. Yéen ngeen ne réew mi dañ fi war a nekk fal ay nit, mënu leen gëm ne ñi nekkoon opposition léegi ñooy président. Respecté seen baay Macky Sall, nga xam ne simmi tubéy ci taatu tubaab yi rek la mën. Ngeen ne ñun suñu bos kenn du ko respecté, kenn du ko respecté. Da ngeen di def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Te ñun ku mës a tudd ci yéen, rey ngeen, suul ngeen, sànni ngeen ci géej gi, tëj ngeen kaso, toj ngeen ay xuur, damm ay tànk. Yéen ngeen bëgg ñun bu fekkee ne loolu lañ daan def, d'accord nañ, mais est-ce que ñeme ngeen a wax li ngeen ñu doon def? Léegi da ngeen bëgg gën ñu ba ñun liñ daan def ngeen nekk ci. Bu ñu waxee ngeen ne Ousmane Sonko amul lu mu waxul Macky Sall, saaga yéen a ko fi njëkkee, nangam nangam. Waa d'accord, ñoo ko fi njëkkee, mais toj ngeen suñuy xuur, damm ngeen suñu tànk, tëj ngeen ñu ci kaso yi, sànni ngeen ñu ci géej gi, rey ngeen ñu. Loolu mun leen ko nangu. Su ngeen bëggee def lañ daan def, nangu leen ñu def leen li ngeen ñu doon def. C'est tout simple, amul jooy nag. Ku nekk jéngu assumé, point. Ngeen continuer wax, ngeen nangu kuñ jàpp banque la ci gat, point. Def leen ñu def, c'est ça. Mais dama leen di dégg ngeen di wax naan nangam nangam te du ngeen nangoo wax li ngeen ñu daan def. Ñun bañ daan wax lu mu ñaaw ñaaw, am na lu ngeen ñu doon def. Lu tax loolu mënu leen ko wax? Da ngeen ko soxor a wax wala yéen daaw leen defe? Ñun ñoo doon di wax ba pare di def suñu bopp. Ousmane moo ñu doon dóor quoi, Ousmane moo ñu doon tëj kaso, Ousmane Sonko moo ñu tiiré ay bal, Ousmane Sonko moo jënd 46 milliards d'armes. Ma gis benn femme bu ci jot a wax, ñu dem convoqué ko. Xam na fi armes yi nekk, ngeen convoqué ko. Damay laaj, da ngeen bëgg ne Ousmane Sonko moom moo doon wax ak ay nitam, wëlbate ko du rey ay nitam? Ousmane Sonko moo doon tëj ay nitam kaso.
Ousmane Sonko moo sànni ay nitam ci géej gi. Ousmane Sonko moo rey. Loolu ngeen bëgg a wax. Ku rey? Ku rey? Yéen a rey, yéen a tëj kaso, yéen a nangam, yéen a nangam. Lan lañ doon def? Dañ daan politique. Léegi lan ngeen di def ni? Da ngeen di politique, da ngeen di politique. Da ngeen war a nangu dee, da ngeen war a nangu ñu rey leen, da ngeen war a nangu ñu tëj leen kaso, da ngeen war a nangu ñu sànni leen ci géej gi, da ngeen war a nangu lépp ñu gazé leen, da ngeen war a nangu ñu barricade leen. Doomu xaj, yéen li ngeen fi def lañ leen bëgg a def, ngeen ne du ngeen ko def te bëgg a def nañ daan def. Da ngeen bëgg a opposer radicalement, opposer leen radicalement, ñu topp leen di ñu seen ndey rabitika amul duñ sa xoolal. Yéen bu pro newoon, bu pro newoon nañ bàyyi saaga yi, santul kenn mu saaga, parce que damaa bëgg a bokk nag, mënumaa dàq ci moom. Dégg naa ko nag mu naan ay waaw, ci man ci laa bokk be, dama bokk be pour mu leer, yóbbaale Miranda na leer, maa ak sama doom dañuy bokk be, waaw, ak sama njaboot gi kenn mënu ci dara. Ma naan ñu ñëw ci Abdou Mbow. Abdou Mbow, parce que ñi tappale lañ nar a nekk. Indi naa mbalit ba pare, kii koo ngi nii.
Ci wolof.
Merci beaucoup.
Mooy amende, non, président.
Merci.
Président, non, président, j'explique en wolof.
Monsieur Souaré.
J'explique en wolof. J'ai ce droit d'expliquer en wolof.
Monsieur Souaré, honorable.
Amendement bi. Mais président,
Ne me pousse pas à demander aux gens là de venir.
Mais yow sa bopp.
Vous revenez à votre siège.
Wax wolof. J'ai le droit.
Moi, soit je dis wolof, soit je dis français.
Non, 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 j'ai le droit d'expliquer en wolof.
Vous avez préféré parler en français.
Président.
Monsieur
Président, j'ai le droit d'expliquer.
C'est bon.
Non, non, non.
Allez vous asseoir. Ce jeu de yo-yo là ne passera pas. Allez vous asseoir. Monsieur.
Abdou Mbow bu amuloon dama koy créé, barki Rasulaay. Uude bi bu amuloon dama koy créé, barki Rasulaay. Uude bi bu amuloon dama koy créé. Mais El Malick, bàyyi li nga def uude bi waaye uude bi gëree la de. Gis nga uude bi li mu moo gën a tuuti biir APR, mais moom rek mooy gëree APR. APR amul góor, Abdou Mbow kese moo fay góor, Abdou Mbow kese moo fay góor. Dégg naa Macky Sall nag moom ndekete ah sa Sara Diémé, Sara Diémé, yow li tax nga dem Maroc, ndekete macc koy Macky Sall bi moo tax nga dem Maroc. Xam nga yaa fàttala ko Kaliphone, maa ngi dox ba yem ci vidéo Kaliphone bi, mu ne la yow nee nga Macky Sall yaa ko doon maccal kooyam. Sara Diémé, Macky Sall dem ma Marème, Marème, Marème Faye Sall, na nga góorgóorlu ba Macky buy doxantu côté Paris, côté biir Maroc, su fay doxantu rek ñuusal ndeyam, takk caas ci tànk bi di ko topp fu mu dem. Sa caara Sara Diémé mi ngi Maroc, bu la nee mbindaan la ci kër gi day duul, bu ñëwee pour seet si Macky day duul, da koy maccal kooyam bi lu gàttam loolu. Te comme matle woo yow moom fi mu toll nii moom, xam naa ne Marème yow joxe too la nga daawul jox, yaa ngi koy jox Macky léegi. Na ngay contrôler Sara Diémé, gémmiñam gu ñuus ndeyam gi macc kooy Macky rek lay def, contrôler ko de. Lu leer laa la wax, boobu dama ko fàtte woon. Ak Macky moo xóot nopp, gis nga dafa dem yóbbaale maccukaay kooyam bi, mbate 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 brosse à dents. Macky de ku ne APR da leen téye comme brosse à dents. Moom daal fu muy dem yóbbaale brosse à dents, jël na brosse à dents ba yóbbu. Lii tamit kaala bi lii saa bu ñu yeewoo ñu ngi naxaate di teg seen i dil ne dañoo daw dëkk bi, daw ñu ndekete yoo Sara Diémé daa dem macc koy. Na ñëw ci Abdou Mbow. Mbow.
Loolu ñëwagul.
Waaw, honorable,
Et loolu xam nga lan lay indi? Loolu moom mooy le populisme bi nga xamante ni nii moom la ñu def ba jël réew mi, noonu la ñu bëgg a continuer avec des slogans pour gérer ce pays, mais c'est pas possible.
Léegi bu dee yéen bi ngeen fi nekkee woon, ngeen xaar ba fi doon jóge, disons à quelques semaines de votre départ, ngeen daal di def ay contrat yoo xamante ni des CDI wala di recruter massivement, wala ñi nga xamante ni également seen contrat
Abdou Mbow lan lañ ko tegal Abdou Mbow
Parce que loolu c'est
CDD la mu jeex. Non, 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 laissez-moi vous expliquer. Mu contrat yi jeex CDD yi la ñu signé.
Non, mais c'est totalement faux.
Gis ngeen Abdou ni liñ ko tegal si tànk yi, Abdou dafa cëkk. Abdou Mbow seize lañ ko kii, tabourier lañ ko tegal ci tànk yi. Abdou sulu ba cëkk na, Abdou tànk yi cëkk na, Abdou loxo yi cëkk na, Abdou yaram ba cëkk na, Abdou bopp bi rekk rëy ak làmmiñ bi. Moom nag defe na ne moo fërënkulaayu ci àdduna, nee na ñun lay nax de, déglu ko.
Woon, je prends l'exemple du port, CDD yi jeex, ñu xam ne lii mooy seen date limite, renouvelé wuñ ko. Ñi nga xamante ni également dañ leen daal di recruter, comme ni ma ko doon waxee, loolu juste ci weer yi nga xam ni li ci des sax ba semaine yi nga xam ni li ci des pour ngeen jógee fi bëriwul. Tey bu ñu ñëwee xool, def seen audit, xam ne lii àttanuñ ko, bu ñu leen génnee, à qui la faute?
Astou, c'est totalement faux. Loolu, c'est des arguments politiques par rapport à leur incapacité de régler problème sénégalais.
Léegi lan moo xew exactement?
Non, li xew moom mooy c'est des licenciements politiques, parce que ñoom ñoo bëgg a jël seeni militants, c'est tout. Fekk ay Sénégalais yoo xamante ni xamoo fu ñu jógee ba ñu am liggéey, non seulement nga licencier leen, et puis affaire bi du port kese. Ah, aujourd'hui même le recrutement des enseignants là, moi j'ai reçu un collectif, parce que en général état ni muy doxee, bu nee day dafa soxla ay enseignants, dafay xool ñi nga xamante ni.
Ah merde. Contesté naa de TikTok de daf ma avertir, nee na ma day bannir sama page bi, vidéo yi may wane la. Abdou Mbow, dama lay poser question. Jour bi ngeen dàqee ab Ousmane Sonko impôt et domaine, lan la woon? Acte politique la woon wala lan?
Nañ formation, comme par exemple ñu ne 30 ans moom mooy date limite pour dugg dans la fonction publique. Su fekkee am nga 32 ans, exemple laa la jox, nga def formation ba pare, su état waree recruter 1000, fekk yow ngeen doon 400, tey njëkk a jël ci 400 yooyu d'abord. Ñooñu man recevoir naa leen, ils m'ont appelé, ñu waxtaan, moo war a gisee ak ñoom pour ñu toog waxtaan. Mais ces gens là recruter leen te ñoom ci seen bopp ñoom loolu ñëwagul.
Léegi ces gens là bi ngeen fi nekkee pendant 12 ans, loo leen doon xaar pour recruter leen? Question réponse. Abdou Mbow, yow la ñuy laaj. Gars yooyu woo nañ la, recevoir nga leen. Ces gens là joxe nga sa exemple. Ces gens là, où ils étaient? Ñu ngi woon Sénégal wala nekkuñu woon Sénégal? Parce que pendant 12 ans yéen a yor réew mi, ñii ñu ngi soog a ñëw di raxas, pareeguñu ci jikko doomaraam yi ngeen def ci réew mi, ñu toog di régler loolu. Abdou Mbow, boo weddee loolu, weddi FMI, xaaral, parce que bu FMI bi moo ma gën a ñor. Ñu doog a ñëw nag ci ceeb bi. Ceeb bi ku nekk ngay miim. Nañ ñëw ci bii.
Qu'est-ce que ça vous fait tey nga toog gis li nga xam ne moom Xibaar yi ñuy jox ci ni ñu yore woon réew mi si jamono yi nga xam ne yéen a ngi woon au pouvoir, ci wàllum économie, ci wàllum, damay commencé ci fonds yi nga xam ne moom la ñu jagleeloon Covid bi, jóge ci dem ci dette bi nga xam ne dañ ko nëbboon.
Xool leen man bambee ma rey. Xool leen bambey.
Bu ñu sukkandikoo ci Cour des comptes, sukkandikoo également ci FMI, la ñu xam ne ay gonflement de chiffres, ay nit ñoo xamante ni joxoon nañ leen ay ñu yoreen ko ci anam yoo xamante ni daanaka ay dañ ko doon caxat caxatee.
Boy, live bi restreindre nañ ko de.
Tey nga toog am benn Am benn vue d'opposant.
Loolu lañ wax. Loolu lañ wax.
Naka ngay jàngatee lu mel noonu? Est-ce que réellement loo rafetlu la?
Non mais déggoo li ma wax man, encore une fois Astou, xam nga déggoo li nga wax ne ay wañu caxat caxatee kenn, ñu ne kii moo def nangam, tëj nañ ko, à part ay arrestation yoo xam ne dañu Non, déglu ma.
Li Cour des comptes wax ak li FMI wax, moom laa la rapporter.
Cour des comptes li mu wax, man député laa woon. FMI musul wax ne dañoo falsifié. Ça aussi c'est très clair. Moi j'ai vu
FMI dafa ne effectivement il y a eu une dette cachée.
Attends, non, dama ne non, pas non, attends. FMI musul wax am na dette cachée wala falsifié. FMI dafa wax ne y a des irrégularités yoo xam ne man maa dégg interview bi, déglu nga ko. Le président de la Cour des comptes.
Mais honorable, yow tamit.
Waaw, non, déglu ma, non, attends, non, attends, ma ne ñoom ils attendaient que le FMI confirme ce qu'ils ont dit. FMI musu ko confirmer. FMI dit que
Pourquoi il a parlé de 7 millions de dollars?
Non, waaw, mais déglu ma, ils ont parlé de 7 millions de dollars en disant que ñoom seen conseil d'administration dina réunir. Ñu ne ko kañ lay réunir, mu ne xamaguñu pour apprécier cette situation.
Ça aussi, c'est très clair, hein, muy benn. De toutes les manières, demain on fera une conférence de presse au niveau de notre siège pour revenir officiellement sur ce rapport de la Cour des comptes.
Maintenant, non, dama bëgg nga répéter ma li nga, vous confirmez que FMI musul wax ne Sénégal dafa am dette cachée malgré ce qui a été dit?
Non, dama ne man maa la wax ne la j'ai jamais entendu le FMI parler comme Ousmane Sonko a dit, maanaam dette cachée par rapport à quoi que ce soit, parce que dama lay wax ne la À l'Assemblée nationale, pour revenir sur le rapport de la Cour des comptes, man député laa woon pendant trois législatures yooyu.
Abdou moo mën a fen.
Cour des comptes moo doon valider la gestion yi nga xamante ni dañ ko doon def ba pare ñuy voter ay lois de règlement. Moi, j'ai entendu et vous l'avez entendu, Sénégalais yëpp dégg le président de la Cour des comptes bi coow lépp bare barki Dembo Ndiaye.
Nan laay démarrer live bi, redémarrer live bi?
Moom Ils ont travaillé, te wolof sax la wax, ci rapport boo xam ne gouvernement bi moo ko jox. Ñun, c'est ce qu'on avait dit. Bu fekk mu ne wuute na, noonu la ko waxee, ak bu Cour des comptes jógee dem di def auditam. Maintenant, nous, on a dit que ce que le gouvernement a dit, c'est totalement faux. Te loolu wax nañ ci en conférence de presse, te incha Allah suba, de manière officielle, xam naa gis nga ko, on a un point de presse exclusivement sur ça pour donner la position officielle de notre régime par rapport à cette affaire-là. Du ma ci dugg carrément, mais li ma la mën a wax mooy ñun ci suñu bopp, on a donné des arguments, wax nañ ci suñu.
Abdou mii bu matoon nit taalub daay. Abdou mu ndaw, boo matoon nit taalub daay. Man nag keroog assemblée xool naa ko, xool gisuma la, ma ne un ou deux de moins. Keroog moom wax naa ko, du sama wax de, dama ko àbb, un ou deux de moins. Xaaral ma jël leen, xaaral ma jël leen, parce que live bi day pare. Gars yi, ñu daal di continuer ci sunu kuluna yi. Les bonnes volontés, ku ci pare pour jàppale ko rek, mën nga maa woo ci 06 41 02 15 04. Bonne volonté yaa ngi fi. Xam naa ne Yàlla daal teg nañu nattu, ñun la nag, ñun ñëpp ah ñoo ko bokk, bu kenn ne bokkuma ci, ñun la, ñun ñëpp. Du tubaab, du ñàkk, du leneen, sénégalais la, sénégalais la. Ñu ngi sant Yàlla nag ndax keneen jooy na ndax sénégalais lañ rey fële, mu metti lool. Kon nañ jàpp rek te wa bàyyi, dana baax incha Allah. Acca, ñu continuer, ñu continuer ñëw ci sunu kulunaa yi, ñu ñëw ci sunu kulunaa yi, ñu déglu nag mbëri, mbëri. Mbër yi ku nekk ngay daw, mbër yi ku nekk ngay daw, mbër yaa ngay daw.
Xaalisu Covid bi, xamul ngeen ni dina leer. Commencé nañu def ay arrestation, waaye jeexagul, ndax xaalisu Covid bi lawtan gu gudd la, gu gudd gudd. Li may tiit mooy chef de quartier yi.
Waaw, li ma gën a yitteel ci xaalisu Covid bi, pour ñu gën di ko wax, pour que mu gën a dugg ci bopp askan wi, ndax fi ñu yeggagum xol yi féex na, waaye surprise bu ñëwee day diis ci yéen. Waxuma nag, tudduma. Gis naa Njaay Touba def na benn vidéo, mu ngay woo ministre de la justice ne ko na nga dugg si biir Touba ci côté Covid bi. Du samay wax nag, du samay wax de, tudduma ko. Bu leen fàtte ne joxoon nañ fi ay chef de quartier ay 4x4. Bu leen fàtte ne imam toog na fi sib jàkk ne jàkk ji 2 ba 3 millions dugg na fi, bu ko neexee mu soos soosaat. Dama leen di fàttali rek, préparer leen, préparer leen pour que mentalement ñu nekk waa ëhlu lëndëm gi nag. Duma ci wax, man yor naa liste, yor naa liste de bu diis gan, liste bu diis gan, liste boo xam ne war na mat presque mille et quelques personnes. 500 yi nag ñoo xaw a tëj sama bopp. Du ma liir nag, du ma liir de, du ma ko liir, sama bët yi neexut.
Te sama làmmiñ bi mënu koo tudd, duggul ci sama yuur yii. Pour mu leer, ku ma yóbbu laay bañ. Comme réew mi nee nañ zéro tolérance diffamation, zéro tolérance, man problème laay bañ. Pour mu leer. Waaye daal dama leen di naan xëy na ñu léeg ko ci suuf, waaye damay xaar ñoom ñu waxal ko seen bopp ba ngeen dégg. Mais nag ma ñaax leen ngeen pare, parce que da ngeen mën a fen te gaaw a mën a nit. Su ma ko fi jéemee wax léegi ngeen ne ma faramason la, wala ngeen ne ma góor jigéen ñi ñoo nekk sama ginnaaw, wala damaa bañ tarixa yi, wala damaa bañ diine, wala man duma jullit, wala sama yaay caga la, lu ne ngeen may tudde. Kon duma tudd, duma wax pour éviter ngeen injuré ma. Du dëgg. Aziz Barxam, Aziz Barxam nee na ma yow loo yëg mu siw. Aziz Barxam, man waxaguma de, waxaguma dara. Bu ma fi indil benn problème nag. Mu ngi may commencé weddi te waxaguma, xamul li ma wax lan la, liiruma, waxuma, ŋaanguma. Aziz ak may jéem a tong-tongee. Xam nga lii moo leen yàq, dañ leen di jéem a informé. Ku leen informé, au lieu ngeen gëstu ji seen information yeggul foofu keneen ka yegg, da ngeen ko xeebal wala ngeen xas ko wala ngeen saaga ko. Ngeen toog a toog ba jékki wëlbati ko ne waaye grand bi waxoon na ko, grand bi waxoon na ko. Yéen mbas mi ba muy am fii, mbas mi ba muy am, dem leen ca page les activistes ngeen xool jamonoy mbas mi lan laa leen toppee. Bu leen pikiru, bu leen Macky Sall pikiir. Bill Gates la àndal, encaissé na xaalisu Bill Gates. Bill Gates mooy kan? Mooy ki ne suuf dafa surcharge, dafa surcharge, il faut ñu wàññi nit ñi. Wàññi bi nag côté Afrique lañ ko bëggee, muy benn cas. Deuxième cas mooy Europe bëgg nañ jëriñoo Afrique. Ah, Temondi, Temondi 01, man nga naan maa mën a fen, man ngay waaw. Yow da ngaa bëgg a déglu ay fen, dama mën a fen, da ngaa bëgg a déglu ay fen. Comme damaa mën a fen te bëggoo déglu ay fen, te ñoo bañ a saagante, nga dem bàyyi ma ma wax. Gor ñaa ngi fi. Bu dee da nga gis ne sa wayjur bu góor dafa fen sa wayjur bu jigéen ba takk ko, fen yooyu traumatisé la, man bàyyi ma, teguma la coono bi, fenuma kenn. Dañuy waxtaan ñun en famille, on est en famille, on n'est pas, on fait pas, on n'est pas, on n'est pas né par des, waaye nu ma ko mën a lakke, waay waay waay, man war naa jël nag cours anglais. Ñun ay kuluna juruñu ñu. Nos parents sont pas des kuluna, ok? Nos xol de temps en temps ça bég, on ne meurt pas tout le temps, ok? On est en train de parler en famille. Demal rek, bye bye, du ma la bloqué nag, mais demal rek, bul bindaat. Voilà. Bill Gates, Bill Gates dafa newoon suuf dafa surcharge, ñuy topp information yi de près, di leen ko wax, ngeen di ma tàccu. Waaw, booy yi dañoo nekk Europe di ñu tympaniser, ay doomaram lañ, ñi góor jigéen yi nekk seen ginnaaw. Man leen bu leen pikiru. Mbas mi tubaab yi dañ koo topp. Bu ngeen dégloo ba commencement mbas mi, français yi dañoo jël avion di wàcc ji Cap Skirring. Est-ce que yéen a may dégg? Ñu interdit vol yi parce que booba ñoom jàng nañ ba gis ne mbas mi mënul vivre foo xam ne dafa tàng, fu tàngoor am mënu faa dund. Est-ce que yéen a may suivre, waaw wala déet? Est-ce que yéen a may topp, waaw wala déet? Ngeen am gouvernement boo xam ne seen lépp ay duul la. Ñu xëy suba nag cas communal, cas contact, cas katante, cas riisandoo, cas laalante, cas nangam, cas lii, cas lele, cas jargoñ, cas yuut, cas nangam, di leen bëgg a rey ak ay cas. 128 contrôle, 139 cas, 10 contrôle, 30 cas. Ba ci ñoom seen li ñuy joxe sax dañuy duul ci seen calcul, parce que duuli mag moo yombut. Te bu guddee ñu tëj leen yéen ñëpp. Bu guddee doomeraam yi ñu ngi ci kër caga ji, ñu leen koy wax ngeen bañ. Ñu wëlbatiku nag napp leen ci loolu ba pare jël seeni xaj génne ci mbedd mi, seen 3000 policiers yi, renforcer police, jaare fa nag di préparer xeex de. Moo tax ma ne leen Macky ba mu leen ne on est en guerre, juumul de, il est en guerre d'une troisième mandat.
Mais il n'est pas en guerre d'un virus. Non, non. Moo tax ba ngeen dajalee yéen ñëpp seen xaalis, ba ngeen dajalee yéen ñëpp seen xaalis, man gis naa ñoo xam ne seen poulailler ñoo dee, ñu def ko ci cas Covid 19, tudd ko ci ay nit. Ginaar yi sax dañ leen tuddee ay nit, dem ci ay armeel di gas, dëkke gas. Lu yëngu ñu ne coronavirus, lu yëngu ñu ne coronavirus. Gis naa ko yoo sax buñ ko reyee ne corona, tant de cas mort yoo, accident ñu ne corona, hôpital kuñ fajut mu manqué oxygène, nangam ak nangam, ñu ne corona. Topp leen di leen duul, di leen duul ba use seen mind, dajaloo leen xaalis, ngeen dajale 1000 milliards, 1000 milliards ngeen dajale ko. Ñun ñëpp ñu ne Ousmane bu demut yàqu, ñu ne Ousmane demal. Ousmane ñëw taxaw ne leen lu ngeen ciy def na ànd ak contrôle bu sévère, ngeen teg ko ci lu leer. Moom kese ko fa wax. Moustapha Cissé Lo génn ne moom au moins accepté na maintenant Ousmane moo fi ñëw teg xalaatam, teg xalaatam. Ñu sikk ko fi nag, fu mu dem dugal fa politique, kii dafa lakkale, nangam nangam, mu yey leen. Ñu dawal a dawal a dawal ba ñu ngi nii, jël nañu xaalis ba yépp, noq ñu, nangu suñu xaalis, tëj ñu, tere ñoo liggéey, yàqal ñu lépp. Kon loolu crime la, crime la. Kon Ousmane Diagne, kum ci jàpp, kuñ ci jàpp, amul ay liberté provisoire, amul ay dellool nga ñibbi sa kër, amul. Su ngeen ko defee ñu xam ne ay caaxaan la, justice caaxaankat la ñu am. Pour mu leer, pour mu leer. Mbër yi nag dégg naa leen ñuy miim, kenn ku nekk naan lekk naa ceeb ak lekkuma. Nañ dem jëli mbër yi, nañ dem jëli mbër yi. Su ma paree nag dama leen di yéegal, su ma tegee mbër yi ba pare ma yéegal leen. Gis naa leen ñuy jéem a miim, nañ fexe miim ba rëcc. Kii.
Dama ciy wax ne li ci premier ministre wax démb, loolu wérut, dëppoowul ak li am. Li ci premier ministre wax démb ci Ngagne Mbaye moom nga xamante ni boom nañ ko, wérul, dëppoowut ak li am. Bi ma fa jógee ci laa jot ay vocal yoo xamante ni Brésil la jógee, am ci ñoo xamante ni jokkoo naa ak ñoom téléphone, ñu ne ma taxawaay bi des na lool. Te kooku bu doon beneen doomu réew bu mu mën a doon, bu doon doomu Brésil la dal fii ci Sénégal, waxuma la convoqué ambassadeur rek, waaye ki ko def dinañ leen ko jàppaloo ci saasi. Kon taxawaay bi des na pour les Sénégalais de l'extérieur. Bu weesoo ni ñu leen war a taxawoo ba nga xamante ni dinañ respecter seen dignité, noonu lañ leen war a taxawoo aussi ci li nga xamante ni moom mooy seen titre de séjour wala seen titre de voyage.
Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, boroom xasaayid ya mooy fen fii de. Xam nga 1960 ba léegi njiit yi ñu fi mës a am, sénégalais daa yàgg a dee bitim réew, yàgg a tëju bitim réew, yàgg a bëgg ñu jëli ko bitim réew indi. Ban nguur moo ci mën a mës a def ay acte? Ñan ñoo leen mës a tudd? Pape Djibril, bala ngay jëli audio ca fële Afrique du Sud, xaw ma Afrique du Sud, xaw ma Brésil, bala ngay jëli audio Brésil, Pape Djibril, doomeeraam ji, 86 personnes ñoo dee ci réew mi, ñenn ñu sànni leen ci géej gi, ba tey lim bi génn gut. Pape Djibril, yaa ngi ci suuf si nga nekk, ñi nga àndaloon ñu rey leen, muy Macky Sall, Youssou Ndour, waa kër Youssou Ndour, ba Youssou naan ñun xam nañ heure bi ñuy yëngal, ku fi yëngal rek dinañ toj sa gat, xam nañ heure bi ñuy kii ak heure bi ñuy kële, naan ñun Macky moo ñu arrangé, jël la roof la ci biir nga nekk tiwo. Ñoom ba ñu reyee, bala ngay wuti ci biti, yow ba ñuy dindi pour lijjanti xale yi, lan nga ci def? Foofu kañ du audio, yaa ngi ci biir réew mi. Bala ngay wax ku dee bitim réew, nga wax ñi dee ci réew mi, ñi ñu rey ci yàggul dara, doo ci wax. Ak lan nga ci def ba ñuy voté loi bi pour kii leen? Yow loo ci def, Pape Djibril? May wax nga lonk ba taxaw ba mel ne xaru tàpp naan njiitu réew mi lim ci wax du dëgg, wéru wéru. Li nga wax a wérut. Li nga wax yow Pape Djibril, booy wër doomu xaram pire mooy yow Pape Djibril Fall.
Yow, parce que yow porox ndoll ngay wut. Yow ñaari tuun nga yor, weexoo ñuuloo. Nee nga opposition bi nga àndal. Barki Dembo Ndiaye assemblée, opposition bi gedd assemblée, yow nga resté biir assemblée. Lan nga doon wut? Da nga ne xaaral, comme ñoom ñëpp gedd nañ, xaaral ma capté. Capté ga nga defoon ba nga nekkee ca Youssou Ndour, capté ba capté askan wi, tëgg leen wëndeelu, jaay leen ñoom ñëpp. Gis nga Pape Djibril, am nga sens, parce que yéen seen genre gi kenn du leen yedd, seen genre gi kenn du waxtaan ak yéen ci débat, parce que ci ay caaxaan ngeen nekk. Mais gis nga bu Ousmane newul woon mbasa mbasa, bu Ousmane newul woon mbasa mbasa ba ma dugg sa yelimaan yi ba génn, nga xam ne lépp dëgg la. Parce que Pape Djibril, yow koo yeb? Yow yaa ngi toog ci ay néew. Barki Dembo Ndiaye ñuy voté pour lijjanti néew yi, nga lànk ba tëdd ci suuf, nga ne yow yaa génn di lijjanti néew bu dee ba fële Afrique du Sud, ah Brésil. Yow moom ngay lijjanti, yow moom nga ñuy wax ñun pour wan la ne yow yaa ngi taxaw ci àqu Sénégalais yi. Déedéet, yaa ngi taxaw ci sunu, yaa ngi taxaw ci suñu deret di muucu doomi ram ji, suñu deret nga nekk di muucu ko. Yow Ousmane war na wax nga teg ci baat. Yow amoo jom ba léegi. Ña nga àndaloon yépp tëj nañ seen muutalaay. Ana Bart? Ana ñi nga àndaloon? Ana borom contact ba? Ana borom contact ba? Ngom, gone gi Ngom, anamu? Yow ñi nga àndaloon yépp bu ñuy wax duñ tudd Ousmane. Yow boo toogee naan premier ministre, en tant que député war nga ñàkk, war nga am wormawu wane ne yow ku am yar nga. Xasaay du Sëriñ Tuubaa yi nga doon yor, sa mag da nga koy jox worma. Mën nga koo weddi, waaye ay li mu wax wérut, weddi ko nga teg ci lu leer, waaye du ay audio nga koy weddee. Jot naa ay audio. Doomaraam ji, da ngay jot salaire bu la dee bi tollee noonu ba nga gëm ne yow gëm nga ñooñu ba di leen jàppale, lu la teree dagg paas, jël avion dem sur place nga wàcc? Député nga, député nga, jëlal avion nga dem Brésil. Mën nga ko, passeport diplomate nga yor. Jëlal avion nga dem Brésil nga wàcc lijjanti. Waaye yow ci ay yow da ngay toog ràcc say xuur, ñu yónnee la ay audio, nga ñëw weddi un koo xam ne dafa am information, teg fa administratif, mën a wootanteeg ñooñu, wax ak ñoom, ñu wax ko lépp. Yow nga yem ci ay audio rek, ñëw naan ko lii premier ministre wax wérul. Yow koo yeb? Koo yeb? Bu ñu mbasaa mbasaawul woon, ma ne la sa day bàyyi wérut, waaye liñ mbasaa mbasaa la. Porte ma plainte en tant que député. Yaa ñu tooñ de, yaa ñu tooñ de, yaa ñu tooñ de. Yow kay waxal rek li war premier ministre ci dee àll, yow moo la war. Waaye premier ministre dalul sa morom, du sa morom yi bàyyi. Premier ministre du sa morom, Pape Djibril, te premier ministre du sa morom yi bàyyi. Parce que premier ministre dafa won askan wi que ni dama leen yëg, muy neex man ak yéen la, mu naqari man ak yéen la. Yow ba muy naqari gisuñu la. Ban askan ngay waxal? Wala dañ ñu bëgg a xamal ne kulunaa moo dee? Ki dee du kulunaa de, ki dee du kulunaa de. Te bu doon dund tey dina ne bul tudd turam, bul wax ay mbiram, pour mu leer. Parce que yéen da ngeen ñeme tappale di def semblant comme si bëgg ngeen nit ñi te fekk bëggu leen nit ñi. Yow boo bëggee nit ki ba bëgg ko, yor passeport diplomate, salaire bi ngay fayee ko premier ministre, moom bi muy nekk opposition fi nga nekk nii la daan dem ci ay pépinière di joxe. Yow Pape Djibril, xanaa sa salaire bi nga yor, yow ki dee Afrique du Sud, Brésil, kooku jaralu la nga jël billet avion nga dem ba yegg te jomba taxaw naan jot naa ay audio. Ay audio ci nga yem pour régler deewu sénégalais. Ay audio, audio ñoo ko moom. Ñun ñi yor passeport diplomate, tojuñu fenn, amuñu salaire u Sénégal, di débrouiller suñu ñàkk, ñun ñoo moom audio. Un député moomul audio. Un député da ngay vérifier information, da ngay dem sur place. Parce que booy boobu dee ci salaire am ngay dekk doomaraam ji, nga yem ci audio. Premier ministre wax ko assemblée, waxoo ko biir assemblée, nga ñëw ba ci biti di def sa conférence de presse di wut koy duul. Noonu nga yaakaar ne noonu la Yàlla di fay, noonu la la Sëriñ Tuubaa di fay. Pape Djibril, yow koo yab? Ousmane Sonko day sa morom, du sa morom yi bàyyi, wutil morom. Ñi ko song yëpp nokk nañ ci suuf. Nee naa la yow jeune vieux nga, un jeune vieux. Da nga judd fi nga waroon a nekk jeune, fa nga màggete. Moytul sa bopp ngëj.
Musu ko gis lii tamit. Da ngay xëy di defante suba ba ngoon jot. Sénégal fayuma salaire, waaye ab dëkk la boo xam ne sama njaboot gi fa la ñuy dund. Lu ma ñàkk nañ ko jot ñoom. Danaa ci defante ba tëdd ci dër bi, lu ma ci am jël. Ma ñëwee ngeen futti ma tuunu neen. Sama koy yi moom xam naa ba ngeen ma futtee biir police ba gis ko, yéen ñëppay pitim xaj. Ma yeggale. Ku mës a gis lii? Xale yu tuuti bëgg a mag seen bëgg yab seen mag. Ousmane seen mag la. Ousmane da ngeen ko war a respecté. Par A ou par B da ngeen ko war a respecté. Jàmm ju am ci réew mi moom la. Jàmm ju am ci réew mi Ousmane la. Bi ngeen koy sonal, coono ju ngeen yenu Ousmane la. Ngeen may ko jàmm, ngeen am jàmm. Réew mi belli. Korité passé na, mi ngi nii. Lépp a mat. Lu ngeen fi def ak ñi nga àndal dara. Respecté leen nit ki, jox leen ko cër. Une institution da ngeen koy respecté. Opposé leen ci ay chiffres ak dëgg. Tey déplacé wu di dem. Boo demoon ba Afrique du Sud, Brésil, nga wàcc ci avion dem ci kii bi, dem fa dëj ba ne taxaw fa wax dina safe. Ni safewul. Audio audio nga ñu audio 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 di ma saf doomu Macky Sall nii. Wala da ngay roy koy roy Macky. Mu ne bijouterie baabu, bijouterie baabu, nga ne la nga ne man awma lu ma wax, saaga nga fi séeri Adji Sarr. Loolu rek nga ma mën a wax. Yow gis nga bijouterie Bamba, jéema la dem wuti akañi nga def ko ci paan, nga dugg si yëlëb sa bopp, nga jéem a jënd mbomb yi ñuy bombe cin, nga raxas sa yaram bu didim bu salte bi. Man duma sa morom, dégg nga li ma la wax? Dama lay banque ci gat léegi. Dégg nga li ma la wax? Ibou Dafra, man ngay wax séeri Adji Sarr. Adji Sarr ñi ko toppoon kenn gis nga ko, ñi doon yéeg ko wàcc. Bougane Gueye Dany joxe na 500 000 pour kat rek. Man Adji Sarr gis nga, dama lay banque ci gat de, doomu xaj, sa saram nday waa ak sa ñuulaay, kenn mënu fee bañ a saaga rek. Xaaral ma sarse parce que yéen fi ma jëm ak yéen du neex. Ku mës a gis lii? Kenn mënta wax lépp. Léegi nag ñu dugg ci ceeb bi.
Ceeb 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 duggul sama kër. Barke Serigne Fallou Mbacké, luy ñoo pepp ceeb duggul sama kër.
Pepp ceeb.
Pepp ceeb duggul sama kër.
Bi ñuy jox mbër yi fii ceeb yi, yow bokk ko.
Li ma la pepp ceeb, benn mbër bu ko génn wax na benn mbër génn rek ne Xaadim Njaay ndax jox naa ko lii barab ceeb.
Laa ilaha illallah.
Te mbër yi nag am na ñoo xam ne sax ceeb bu dijji Caroline bi lañ leen jox.
Maa leen ma àq de, ko kenn mënta wax lépp.
Ceeb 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 duggul sama kër. Barke Serigne Fallou Mbacké, luy ñoo pepp ceeb duggul sama kër.
Pepp ceeb.
Pepp ceeb duggul sama kër.
Bi ñuy jox mbër yi fii ceeb yi, yow bokk ko.
Li ma la pepp ceeb, benn mbër bu ko génn wax na benn mbër génn rek ne Xaadim Njaay ndax jox naa ko lii barab ceeb.
Laa ilaha illallah.
Te mbër yi nag am na ñoo xam ne sax ceeb bu dijji Caroline bi lañ leen jox. Ah waa cey.
Ci mbër yi.
Yoo ko dina ci fuñ ko foogewul, sama xel ñaaw na. Alalu askan kenn waru koo caaxaan. Loo xamante ni ci askan wi la jëm, ci néew doole yi. Ah, ñi ay 120 millions, ñi ay 150 millions. Ñu yor seen i garab boobu.
Ay 75 ak 80.
Ay 75 millions. Waaw, saako ceeb yi ñaari façon la woon.
Xam nga ñaari façon.
Parfumé ak Tyson bi. Léegi imaginez bu dee Tyson bi, boo demee ba yemal ko yàlla, bu dee Tyson bi pepp ceeb bu ne ñu def ci brique plein, yan la ko foo jëm? Bu dee ceeb bu seer bi ñu def ko brique 12, foo jëm? Këram foo jëm? Xam nga lii nag amul benn Sénégalais bu ci war.
Te ci saaku ceeb boo gis da daan ànd ak enveloppe.
Enveloppe ba pare macaroni bi ñëwagul.
Lan?
Macaroni dafa amoon macaroni.
Lépp a ngi ci biir.
Bu dijj bi wala bu sew bi?
Bu dijj bi. Bu dijj bi.
Ndakaaru.
Moom la ñu wax xaw ma salaam bi, xaw ma nan ñu ko waxee. Xam nga da ngay gis ku bind ba bind ay gelam, bind ay rek gelam yëpp joxe.
Loolu ku ko doon.
Neexul ba neexul, Ousmane Sonko la dafa gàtt. Ak barke Rasulullah, gis nga rapport Covid 19 baa ngi ma yóbbu àllaaxira. Xam nga sénégalais dafa fuqale, sénégalais dafa fuqale tiit. Jamono ji nag, jamono ji dëkk baa ngi toj. Gaa ngi defante, gaa ngi tamante comme dëbb. Xaadim nag, man Xaadim dafa ma neex. Xam nga li tax? Ñoom seen bopp rek moo tax ma ne leen Sénégal soxlawul enquête, Sénégal soxlawul enquête. Ay duulkat lañ, ay duulkat lañ, ñun ñëpp ay duul. Xaadim, gars yi dañ ko jiiñ ne, Xaadim dañ ko jiiñ ne, wuy sama ndey, ay waay, yal na ma Yàlla baal waay waay waay, julli du reetaan, yéen du reetaan waay lii. Xaadim dañ ko jiiñ, mais Xaadim nee na dina tudd ndey ñëpp ñi fi doon sol grand buy ngand yi encaissé moo nin ba pare di làqatu. Xaadim nee na dina tudd ndey ñëpp. Nee na moom nag moom ay doomam ko seede, ceeb duggul, dara duggut. Xaadim Njaay dina ma rey, Xaadim Njaay dina ma rey, barki Rasulullah, Xaadim Njaay dina ma rey. Ma ñëw ci, gis naa kii tam, Doudou Wade. Doudou Wade, xam nga Doudou Wade, xaaral ba pare ma doog a ñëw ci Doudou Wade. Doudou Wade, maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow. Mais ma tey moom damay guerre ak yéen tey, maag fii maag tey moom maag écran bi ba 3 heures du matin tey. Xaadim dañ ko jiiñ, Xaadim Njaay dañ ko jiiñ, mais Xaadim bañ na jiiñ gi nag. Xaadim, waxal.
Alaaji Xaadim, tey damaa toog ay boori tàkkusaan, xaw ma tisbaar. Liiru jaan am benn wax bu ma wax. Ne ma Xaadim Njaay moo doon piloté xaalisu Covid bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, laa xawta wala xawta allah, auzu billahi mina seytaani rajim. Roño roño dem, roño roño dikk, dina ñëw de.
Yow looy wax nii?
Li tax mu daw dem Canada, jàll États-Unis, billahi dina ñëw.
Xaadim, liiru ne ma jot nga sa convocation.
Déggoo, ceeb bi ku ci lekkoon dañuy dugal loxo sa gémmiñ nga gox yow.
Maa la ko wax.
Gaa yaa ngi commencé goxi de.
Ne ma yow lañ joxoon xaalisu mbëri.
Waaw, dama ne ah, Covid bi nii mu laalee communicateur traditionnel yi baalu duggee noonu ci mbër yi ak ménagères yi.
Ah.
Ah.
Yow taxewoo ci, laale woo ci.
Sama xel ñaaw na.
Taxewoo ci, laale woo ci.
Sama doom yi mën nañ maa seede. Ceeb duggul sama kër. Barke Serigne Fallou Mbacké, luy niroog pepp ceeb duggul sama kër.
Pepp ceeb.
Pepp ceeb duggul sama kër.
Bi ñuy jox mbër yi fii ceeb yi, yow bokkoo
Déggoo li ma la, pepp ceeb, benn mbër bu ko génn wax ne.
Gars yi doole, gars yi doole doole. TikTok dafa ma defaat benn point bu rouge. Doole ma dimbali ngeen yéegal tapotage bi ci kaw ndax ñu mën a yegg heure bi ma soxla, parce que damay sillonné de tey moom, damay sillonné ndax affaire bi mi ngi tas dëkk bi fan yi moom. Gis nga audit bi lu ma xam nga, sénégalais yi dañuy nelaw. Ñun ba ñuy wax ne gars yi dinañ lekk ndey xaalis bi ngeen cotisé, yàgg na. Moo tax tey bi ma yeewoo ma gis 10 000 problème ne non, man tey laay maa ngi doog a comprendre. Ma gis sénégalais yu bari di def vidéo naan ñu ngi soog a comprendre li doon coow li ak naa. Ma ne leen yéen, xam nga yéen sénégalais da nga koy xëccal sonnerie mu tënkam lu continuer mbàjjam. Il faut taw bi, ndox mi bàcc ci kawam, mu tëb naan waaye lii depuis kañ la, depuis kañ la xiin bay taw, xiinul sax nangam nangam, te fekk na xiin na ba ngelaw ba ratatat ba wo signalé na. Xoolal lamp yëpp, gars yi dañoo dem ba jéggi feu rouge yëpp, te sénégalais yi ñu bari comprendre ñuy wax rek. Lii moo taxoon duñu sottee, moo tax lu ñëw yéen lay bett. Mais gis nga rapport yi, waxaguñ dara de, duggaguñ ci dara de, bu oyof tol bi lañ duggagum. Gis nga kaawu Adji Sarr tey, buñ ko tegoon ci kaw taabal bi nga gis ñu dar seen nopp. Kaawu Adji Sarr buñ ko tegoon ci kaw taabal bi nga gis ñu dar seen nopp. Te pourtant luñ ci wax ñu ne ñu dañuy fen, luñ ci wax ñu ne ñu da ngay fen. Pétrole bii buñ ci waxee ngeen dar seen nopp, luñ ci wax ñu ne ñu da ngay fen. Ñu yegg li.
Ñu mbër génn rek ne Xaadim Njaay ndax jox naa ko libre ceeb.
Laa ilaha illallah.
Te mbër yi nag am na ñoo xam ne sax ceeb bu dijji Caroline bi lañ leen jox. Ah waa cey.
Ci mbër yi.
Yuuxu dina jub fuñ ko foogewul, sama xel ñaaw na. Roñ roñ dem combat Balla Gaye Siteu du ko fekk.
Laa ilaha illallah.
Du ñëw de. Du ñëw.
Liiru dafa laal ci xaalis Covid.
Ah, ci caw borom kànjaa mën a maafe. Dama ne Madun alalu askan. Kenn waru koo caaxaan. Loo xamante ni ci askan wi la jëm, ci néew di doole yi. Ah, ñi ay 120 millions, ñi ay 150 millions. Ñu yor seen i garab boobu di jaagar ay 75 millions.
ay 75 ak 80.
Ah, Madun nit ñi.
Alaaji Xaadim, tey damaa toog.
Voilà, kaa baa ngi nii. Léegi nag gis nga dossier yi li ñu yëngal nii soreegut de. Ngeen préparé nag bu baax. Xam nga lu may bañ? Jamaay moom wax na, avertir na leen. Man xam nga li ma neex ci nguur gi, suñ bëggee def dara dañ leen di njëkk a niital torche wax leen. Xam nga Ousmane bañ waree dëgmal élection si la génn wax leen ci rapport ci kii problème mu bor bi FMI. Waa APR yi génn brouillé leen naan non, nañ xaar waa FMI wax waa papapapapap waa papapapap. Sénégalais ne teg. Gis nga FMI wax na, waa APR noppiwuñ, continuer ne Abdou Mbow nee na gëmul FMI, FMI waxul loolu. Ñu ne ko rapport yi, mu ne rapport yi état du Sénégal moo ko fabriqué. Abdou Mbow, man xaw ma nag APR ban liggéey lañ dëgg, xaw ma ndax booy àqu booy ñu rey moo leen topp, xaw ma lan. Léegi nag may wax nguurug Sénégal ne Ousmane, ñaar ñi ngeen war a déglu seen conseil, ñaar ñi. Alioune Tine soxlawu ma ngeen déglu ko. Gis nga réew mi, képp ku fi waxkat bu leen ragal waxkat, te bu leen gestu waxkat, te bu leen xalaata sax jël ku ragal waxkat ci seen nguur. Am ngeen conseil yépp, ñaari conseil kat ngeen am: Imam Mayidine Samba Diallo, Imam Ndaw. Li ngeen war a def yépp wax nañ leen ko, dem bàyyi leen fi. Pour mu clair, dama leen di fàttali rek li ngeen war a def. Ñaar ñooñu wax na leen ko. Xaaral ma andi leen Imam Samba Diallo. Man dama leen di fàttali rek, samay frère ngeen, mag ngeen ma ci jamono, mag naa leen ci jamono, waaye mag ngeen ma ci àdduna.
Na ngeen fexe ngeen moderniser média bi bu baax a baax.
Nañu xam ni nag la woon woon ni na de.
Li ñu li waxu nañ ko wax, li waxul buñ ko wax.
Boo ku nekk looy wax ak looy bind, na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko, bind ko moo gën.
Na ngeen góorgóorlu ngeen di rafetal presse bi.
Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi.
Di saaga ay sahaaba, di saaga ay haute personnalité.
Loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef, yéen ñi seen bopp.
Wax bu metti baaxul.
Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex.
Na ngeen di censurer yenn yi ñu war a wone ngeen wone ko, yi ñu war a te wone bu leen ko wone. Am na yenn canal yi diis na.
Jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi moo tax. Ay waxu ñàkk fu la ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi.
Voilà, kon mu sa modérateur yi jiji, sa modérateur yi, lan nga wax si modérateur yi? Kon may wax ne Ousmane, góor gi yeb na la dem na bàyyi la fi. Imam Alioune Badara Ndao yeb na la dem na bàyyi la fi. Te gis naa ne booboog léegi wàccoo yoon wi, yaa ngi ci kaw yoon wi ci li nga nekk. Ousmane, baax na, bul reculer ci ginnaaw dara. Jomaay tamit taxawaayam baax na, bu mu reculer ci ginnaaw dara. Bañ ko laajee dafa ne day gën a yokk magam doole, c'est très normal. Kon ñii ngeen jàkkaarlool, ni ngeen ko jàppe, jàppe leen ko noonu. Askan wi, tànk yéen a ngi nekk ci li ngeen nekkoon avant ngeen di falu, askan wi di leen gën a bëgg. Dara du mës a wàññeeku nag. Saay bu ngeen demee ba communicateur traditionnel yi rax seen biir, waa kër lëndëm nga commencé, waa groupe médiateur commencé dugg di def médiation, commencé ngeen yàqu yaxeet. Non, Diouf Abi, TikTok Mooy def parfois boo bindee yenn message yi, daf moom moo koy supprimer boppam, day am yu mu dul bugg. Donc loolu du kenn moo la ko du amul kenn ku lay dindi. Voilà gars yi, defe naa lii laa leen indil tey. Bëggoon naa xuus tuuti ci Doudou Wade, ñu déglu ko. Doudou Wade, Doudou Wade dafa defe ne ñoom wala ñun dañuy soog a juddu. Doudou Wade dafa defe ne ñun dañuy soog a juddu. Doudou Wade, xaaral ma andi ko.
Que jotaay boobu dina metti ci moom. Xam nga am na jotaay yoo xam ne fekk ko neexul. Xam nga loolu.
Ah, bien sûr.
Waaw, jotaay ñu tuural niiw, nga toog di xoole te doo wax, yëg ne ci yow niiw bi tëdd fii am na loo ko def yow nga def dafa yomb wala da nga defee nit politique du ñu nit ni ñuy def.
Doudou Wade nee na Ousmane Sonko dafa ñëw ci dëj bi, dëju Badio Camara, mais Ousmane dafa tiim néew bi, xam ne kii tëdd fii, yow xam nga ne am na loo ko def. Doudou Wade, Doudou Wade, ñun ci réew mi lañ dëkk. Gis nga gune yi ay jullit àqan lañ. Gune yi seen dara raxul xërëm, seen dara raxul deret. Doudou Wade, yow nguuru Ablaye Wade, Doudou Wade, yow ci xërëm nga dëkk ak rey ci ngeen dëkk. Doudou Wade, ñàkk jom nag moo la tax a sol say xonq yii, kaala gu xonq, mbaxane bu xonq, ñëw toog di tuumaal nit dëmm, te yow ngay dëmm bu mat sëkk, dëmm bu màgget bu dul changé ba keroog ngay dee. Doudou Wade, yow bu mbirum dëmm ak def amee, yow yaa def. Ousmane amul kenn ku mu def ci réew mi. Ousmane yorul woon fetal, Ousmane yorul police, yorul gendarme. Su ngeen ko naree toroxal ba nar koo toroxal sax, ñi ko wër yépp ngeen di jàpp ba mu des moom kese ak njabootam. Doudou Wade, nga nekk ci réew mi, kooku nga naan moo def. Yéen maître Sey, lan ngeen ko fi def? Doudou Wade, bu ñu taxawaa de, tuuti nañ ci ay yax de, waaye yàgg nañ de. Doudou Wade, tuuti nañ ci ay wax waaye yàgg nañ de. Boo taxee ñu gën a wàqi fi mu toll nii, amuñu sa jot de, parce que gaal gi dalaa rëcc. Ñun dañoo dépassé fu ñuy defanteeg yéen, mais bu leen ñu sosal. Ñun duñu ñuy def, doxuñu ci xërëm, doxuñu ci li saxaar, doxuñu ci tuur deret, doxuñu ci ay buxaaba, doxuñu, demuñu fenn. Xaala laahu xaala rasul rek, Yàlla suñu borom rek. Kooku mooy Ousmane ak Diomaye. Ñu gëm Yàlla lañ. Nee na la mbir mi c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ñooñu loolu lañ gëm. Kon Doudou Wade, mag bu nekkee ci ay xale bëgg ñu wekk ko, dangay wekk sa bopp. Sak ndëmmu démb boo bañee ñu teg ko ci kaw taabal, bul tam nit dëmm. Yéen nag ci lekkante ngeen mës a dëkk, xërëmante ci ngeen dëkk. Kon loolu yow yaa ko xam, mais ñun xamuñu ko. Moo tax nga dem ba ci télé ti di ko tudd. Ñun xamuñu loolu. Ñun danga ñuy def rek ba tëdd, te loo ñu mënti def tam boo tëddee du teel ñu ñëw. Mën nañ bañ a wax nag, mën nañ bañ a wax, waaye du tee ñu ñëw. Yéen nag li ngeen fi def bari na de. Fi ngeen suul bari na trop, ñi ngeen suul bari na trop, li ngeen jënd ay xale bari na trop. Yéen seen nguur Doudou Wade taawu njuufa ba jamono jii, ñun dañoo yàgg de. Amul ci yéen ko amul doom bu laago ci yéen. Bul ñu tax a wax, génnal ci li nga nekk. Yéen sacrifié wu si ngeen nekk, seen njaboot sax da ngeen leen di sacrifié. Xam nañ ñu bari ci yéen. Dama daan dugg ci kër yi di liggéey ci administratif bi, dañ daan dugg ci kër yi di liggéey, ministre yi ak député yi, fekk seen kër yi ay doom yoo xam ne comme si ndax lépp sacrifice, te ñoom ngeen di gën a bëgg ci famille bi, tëj leen ci ay néeg. Doudou Wade, génnal ci li nga nekk. Fii ay xale newuñu fi de, fii ay xale newuñu fi. Ay nit yu ànd ak yéen bañ wàccee leen ñoo fi ne. Génn leen ci li ngeen nekk, bu leen ñu tam lu ñu doonut. Ñun loolu lañ bëgg a daj ci réew mi, moo tax ñu taxaw jàkkaarloog yéen ne leen réew mi dootu leen ko xërëm di rey nit ñi pour mën a gérer réew mi, dootul amati. Yéen a doon lekkante ci politique di reyante.
Fii gis ngeen bañ toogee léegi, gis ngeen ñu offensé leen yéen ñëpp. Kan lañ ci def leen? Kan lañ fekk xaaju guddi di la jëli? Kan moo fi jël ay nit? Ay punkal rek la ñor. Dégg ngeen ñu nekk ci biir gendarmerie ak police, dégg ngeen leen, punkal yi ñu doon garder yëpp, booy yi gën a guerrier ci dëkk bi ñun lañ àndal. Est-ce que gis ngeen ñu dugal leen ci police yi? Est-ce que gis ngeen ñu solal leen ay tenue pour ñu leen di xooxatal? Déedéet. Est-ce que di ngeen ñu tooñ ñu yónnee leen ay nervi? Doudou Wade, les canots bleus fi la ñu fekk. Yéen a gënoon a arrogant ci état. Lu Macky Sall di def rek yéen a ko jàngal. Doudou Wade, surtout sa genre gi, sa kanam gu wow gi di mel ni bajo bu sidaan yi, bajo bu gëj a am kooy. Doudou Wade, na nga régler sa bopp. Dégg nga li ma la wax? Maa ngi xaar ba kenn tontu ma fi nag. Voilà, ci Doudou Wade laay tëj nag. Ma daal di leen jël. Ku fi yéeg na nga wax te bul ma tudd. Voilà, débat laa fi teg nag, te bëgg naa nag ngeen tontu ma. Communicateur traditionnel yi, posé naa sama question.